Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Yegg na foofu. Ah, déggoo, nee naa tey joomaay daa waroon def férié, kenn bañ a liggéey, nga xam ne nit ñi dañuy am temps toog pour gën a mën a décortiquer. Xanaa xamoo kaay léegi foofu la toll.
Moom Rox, looloo tax kenn jaayul tey. Xel comme daa ne woon day laaj pour jaay, ma ne ko tey férié la, bu kenn jaay, na ñëpp topp kaa bi décortiquer affaire yi.
Yii bu amatee joomaay day tëj fab kii fabrique yi pour nit ñi gën a mën a concentré wu, amul problème. Benn jour boobu du yàq ci développement réew mi dara.
Waaye ma naam, waaye sama nawle ma nàmpal leen rek ta wàcc.
Waa.
Allo.
Ñoo ngi lay dégg waa nampal.
Ma ne sama nawle kaaweuse yi, ma ne ma nàmpal leen. Waa awo yaay moom fan la nekk? Daan daa mel ne moom ñëwut ci xew mi de wala?
Non, dina ñëw, ñëw bi weesagul di.
Ma ne awo yaay dégg naa dafa xeex ak benn ci benn doomu Fofana.
Ñun dañu pare pour liggéey Dóor waar.
Pare pour jàng yokk sunu xam-xam.
Pare pour tabax suñu ëllëg.
Pare pour développer sunu réew.
Naka?
Daje ànd gagné.
Fu Union européenne ak Sénégal ànd di liggéey, jumtukaay yuy sàmm dundu gi gën a law, dundu askan bi gën a yomb, ndaw ñi jàng ay mën-mën ba am ci liggéey yu ñu suturloo, bërëbu liggéey yi ak am-am bi yokku, liggéey gën a bari. Union européenne ak Sénégal, daje ànd gagné.
Xeex naa kenn ci xale yi de.
Ah.
Kii lu mu wax mu ne?
Nee na aw yaay da doon xeex ak ci doomu kii kenn.
Kaa bi nii la demee Kaa bi nii la demee de, man nag damay
Ah, xaaral man ma wàcc, wallaay man may ma tuuti ma wàcc, kenn du ma dugal.
Waaye xeex naa ci dox bi génn na.
Rox bul waaj. Ah, dafa xeex. Yàlla baax na.
Dégg naa ko, mais xaw ma ba xam dëgg la du dëgg. Soxna si, bàyyi loolu, ñu ñëw ci xew mi, bàyyi loolu, ñu nërmelu ci xew mi.
Yaa ñu ci xew bi xam boobu ba tey di wax rafetaay bi, bàyyi ñu concentré wu foofu rek. Ñun fi léegi guddi loolu yëpp dina leer, du dëgg? Moo gën a rafet. Babelo.
Alors Rox wàcce naa ko.
ñun nañ Concentré wu comme yooyu yëpp leeruñu. Fi léegi guddi loolu yëpp dina leer. Ñun nañ concentré wu ci liñ ñu wanagum, ñu gisagum, ñu mën ci yemagum.
Moo tax wàcce naa ko sax balaa ñu ñuy dugal fii, ñun dañuy nërmeelu rek.
Waaw, déjà après dañuy wax, après moom la ñuy dagg ne Rox moo ko def te ñi ñi ñooy ñëw di ko fi wax.
May ma ma ñëw tuuti. Gis nga Babelo, lii bu ko nangu sa laay. Ñoom nañ dem taal seen laay, parce que laay fi dañ koy dagg te man damaa weex dunk te dañ naan saltel xewu jàmbur.
Dëgg la. Dëgg la. Moo tax ma wàcce ko.
Comprendre nga? Képp ku ci am sa looy toj cottu ndayam wax, nga dem nga taal sa laay, bu leen saltel xewu jàmbur. Ay doomaraam ngeen bëgg ngeen ay détails seen kër yi, chaque jour bu jot ngeen rayante.
Déedéet.
Yaa ngi dégg, dañ koy dagg, bu ko defee nit ñi dañ koy interpeller que ne ñun dañuy saboter xewu jàmbur wala dara. Te xale bi xew te taaw la te lii bësam la, buñ ko mënee encourager, apprécier ko, ñu apprécier ko, mais ay détails ya fay am ak loolu suñu gat.
Billaay. Ñun suñu yoon nekku si, ñun fi mu nekk nii de ñun moom.
ay Doomaraam rek ngeen toog leen ngeen seetaan, amoo leen njëgu or, ngeen duufal seen bët, ngeen xool te apprécier.
Dëgg la.
Ah kay, dëkkoo leen kër jàmbur, xamoo leen lan moo fa xew. Man damay topp kaa, waaye man soxoruma, sadiguma.
Déedéet.
Waaw, mais sadig ngeen torop. Waaw.
Dëgg la.
Yooyu yëpp bu ngeen koy lijjanti, bàyyi leen ba bisam bi paase. Fi mu toll nii lu nekk di ngeen ko ci indi. Gërëm gi nga xam ne rek gërëm nañ ko rek, yéen a ngi yéen lan la Miss Ndiaye la njëkk a gërëm. Miss Xoolal, Miss Aziz da koo deselatul dara.
Wallaay.
Miss lépp luy moroomam di am, am na ko. Miss bañ koy gërëm, gërëm nañ ko, te bañ koy gërëm aaw ba sax gaañoogul woon.
Wallaay.
Lii nii ñu defal ay moom lañ ko njëkk a defal. Kon nag tey bu xale bi amee bësam te mu nekk xale, yoon la ñu gërëm ko.
Dëgg la.
Yéen a bëgg a tas ka sur këru jàmbur, mais kër googu problème amu fa.
Amu fa de.
Mu ngi noonu.
Dara amu fa. Ngénte li riis na, neex na.
Kon arrêté leen. Bu ngeen mënee apprécier, ngeen apprécier, xool tendance yi, kii moo dàqaleeg yooyu, j'accepte, mais am na yoo xamante ne kenn du ko def. Ah kay, doomu xaraam yeeg seen sër yu forox yi. Bi ngeen xëyee ba tey da doomeeraam yi, seen jëkkër yi dañ leen di mbëkk, ngeen forox ay sër. Ah, raxasoo leen seen lëf li toog. Yéen kay amoo leen njëgu or ci ñenn ñi, seetaan leen da ngeen apprécier. Mu commencé naan xeex daa amul xeex. Yow xeexu milliardaire sax dafa ñoroo xeexu baadoo la.
Xeexu milliardaire lu ci yoonu pauvre.
Xeexu milliardaire niroowut ak xeexu baadoo la. Yow sa xeex rek ah dañuy mbëkk sa ndey ñuus sa ñuus yu metti, waaye xeexu milliardaire, oh my God, laisse-moi tranquille. Yéen ay doomaraam ngeen, waaye bu leen yàq xew mi. Babelo, fi nga nekkoon baax na, gis nga yii bu ko nangu. Waaw, bu ñëwee yi man yi ñuy wax yëpp xam naa ko, xam naa fi ñu jëm.
Dëgg la.
Mais xoolal, bu ko nangu, bu ñuy ñëw pour salter rek wàcc leen ci suuf.
Xew bi daal dara nekk ci zéro faute. Xale yi def nañ ba mu baax, sañse nañ. Man dama xamul sax xeexu milliardaire lu ci yoonu pauvre.
Mu ngi noonu, jàpp ko foofu. Waaw.
Ñun daal fi mu nekk nii daal dañoo kontaan, lem suñuy bagage teg ne kenn jaayul ndax suñu xol yépp a sedd. Li Momo Raphaël ne le peuple est content, ma ne ko danga naan àdduna ñoo kontaan. Waaw, dëgg fa Yàlla, papa naa j'adore, sagar na jabaram, defar na ba mu baax.
Dëgg la.
Waaw, ku amul or nag bul ne ay dee beeg ay juróom-ñaari perkaar. Kuy dund da ngay def yëfu kuy dund. Kuy dund da ngay def yëfu kuy dund. Boo dee ñu xam ne dangaa dee. Kuy dund di nga takk or, di nga takk ci cheveux yi, di nga def ba mu baax.
Moo ma jaaxal.
Boo amul or nag bul iñaane nit ki naan ay juróom-ñaari mètre perkaar. Ñi ay xale lañ ne leen ñaanal ñu gudd fan, dund ba seeni doom di leen teralaat.
C'est que xam nga lan mooy problème bi? Li ñu bëgg a déggee sa gémmiñ, bul nangu ñoom ñu dégg ko yow sa gémmiñ.
Dëgg la.
Parce que ay doomaraam lañ, dañuy am seen cas war a mën a taal seen live wax papa, mais dañ naan dañuy ñëw live rox su saraxe rox su fa lañ koy waxee.
Waaw.
Léegi bu ko defee bu saaga di am, yow la ñuy saaga.
Dëgg la.
Loolu noonu bu ko nangu.
Man koy duma ko nangu, wax dëgg fa Yàlla ndax
Xam naa, mu ngi noonu, man xam naa ci li ma war a wax, xam naa ci li ma war ta wax. Comprendre nga, bésu jàmbur bu leen ko salteel.
Waaw.
Waaw, d'accord naa sax kii moo gën a sañ se, kii sañ sana tendance bi dugg bi génn bi is ok.
Ba pare sax xale yëpp a sañ sa sax.
Waaw, ñëw naan ay kër jàmbur li nangam sangam. Am xaraam duulkat bi nga doon.
Dañuy dugal. Bu subaa ñu taf ñu te kenn du la taf.
Seytaane xaraam.
Wax dëgg fa Yàlla, ñun dañoo kontaan fi mu nekk nii daal, ñëpp a bég. Waaw. Ñun daal fi mu nekk nii ci jàmm daal la ñuy dox.
Waaw, damaa xamante ne Damaa xamante ne fii képp ku aye wala sa moome. Est-ce que yaa ngi dégg? Aawa yaay dañ ko takkoon mu nekk deuxième femme. Est-ce que yaa ngi dégg? Te bi mu ko jëkkëram takkee tamit nam ko defoon, ku nekk gis nañ ko. Lii nii ñu ko defal tey ci tubaarikàlla ci aawa yaay la njëkke. Waaw, léegi xale bi am bésam, ñu koy gërëm, ngeen ci indi ay wax naan ragaju baag, tàccu baag, kii baag, mais yéen lan la? Ah.
Moo ma jaaxal.
Ngi noonu moo leen a bàyyi bat science.
Man de loolu laa leen wax, nee naa leen balaa ngeen di critiquer wala ngeen nekk ci commentaire yi di bind, da ngeen di bàyyi ba xew bi jeex ngeen soog a wax, waaye xew bi commencé gul ngeen bëgg a commencé di wax. Rox su siifal.
Kii de moom, ñii de ñoom ñooy werante. Kii nee na Wally Seck ñëw na ci xew mi. Ah, xew mi yow xewu milliardaire la. Xew mi daal boo yorul tubaarikàlla duufalal say bët apprécier. Waaw, ku ci wax lu ñaaw daal yaa ngi dégg. Waa xamal ni tubaarikàlla sa jëkkër da koo yorul, wala yow safar yoru ko, wala yow it laa wax yoroo ko. Ay 7 mètre percal ak on a compris. Xam nga bu fekkee amoo nii yooyu ngay wax ay àdduna jeex na, àdduna mësta jeex. Àdduna jeexul, ndax àdduna bu jeexoon comme na ma leen ko waxee woon rek, Yàlla day xandal ndayu suuf si, kër yi màbb fekk si oto yi, ñun ñëpp ñu dem. Nga toog mawti ne la pëkk pëkk ne la loo nekkee woon ci àdduna. Plus de 100 ans yéen a ngi naan àdduna jeex na. Fii xam nañ ne ku dee 7 mètre percal lay topp, on a compris. Waaye kuy dund da ngay def yëfi kuy dund. Lu dëgg, boo yorul nga xam ne yoroo, nga apprécier te nga duufal sa bët, nga rêvé waale. Yaa ngi dégg ne ah incha allah Yàlla bis bu defee, ah Yàlla baax na nag. Kii siif na Babelo tegal foofu sa.
Xoolal, xam nga, xoolal fi mu toll nii, xoolal loo avant muy tëb. Ah, pour Babé loo wax, ah man de.
Waaw, maa ngi nii, damay may Rox mu wax rek.
Man de sama njaboot gi laa doon lijjanti waale. En tout cas daal, xewu jàmbur bi ngeen bëgg a yàq, bëgg koo perturber, bëgg cee indi ay vie privée kër. Vie privée bi laaju kenn, laaju leen ko, bàyyi leen ba xew mi paase rek. Tey moom nekkul ay jouru sulli mbóot. Maa leen dàqa topp kaa, waaye tey topp ma kaa ci sañ-say laa concentré wu ak ci or yi ak dégagement bi. Ah kay Rima, maa ngi lay nuyu. Am ngeen lu ngeen mën a kaa, bàyyi leen lu ñaaw li ngeen di luqate di ko xool. Ngeen xool ci sañ sa xale beeg or yi sànq rek mu ngi tubaari kàlla, mu ngi def orange bu mel ni jàmm. Waaw, mu ngi def orange bu mel ni jàmm. Ak Sëriñ Tuuba Mbàkke. Waaw, xew mu am ngeen bëgg koo te ay gànc yu dem ba dikk. Kii xale la. Xanaa xamoo fi mu tollu gànc gi dañoo takk ba dëgër pour perturber xale bi. Dem leen ngeen toog. Xale bi tey benn gànc du ko fi perturber, bàyyi leen ko bu xew-xewam. Gànc ge gajangeer gi dañoo takku ba mel ni naanaa. Xajoo leen ci moom, bàyyi leen jàmbur xew-xew mi. Man damay bàyyi ba suba incha allah, suba bu ma wàccee ma rëkk ci. Maa sonn tey. Mënumaa yor nag waxtaan bi, waxtaan day am ay jokkalante. Mënumaa toog ci live bi man kese di ubbeeku.
Waaw, Rox, li nga wax loolay dëgg.
Waaw, mu ngi noonu nag, nii la baabe, loolu dëgg.
Waaw, dama la doon bàyyi nga wax si rek, parce que tamit xale bi sañse na, def na orange am, xëy na def blanc wam, ngoon si mu def orange am, te dem na soluwaat nii. Fas yéene koo solu ba fajar.
Waaw, nii la kay, waaw.
Waaw, sañse na de, macha allah.
Ba pare ñi naan coiffure bi dafa ñaaw ak dafa mage. Da ngeen
Laay lay la laa, coiffure xale lañ ko defaral.
Dafa rafet.
Ma ne ko coiffure xale lañ ko defaral, bii paa ñu defaraat ko, bi mu ñëwaatee deuxième coiffure bi gisoo dañ ko defaraatee, dañ ko wàccee.
Sama rakk ji noo def barakata. Xanaa xamoo ne yow ñi naan coiffure bi dafa ñaaw, xale bi greffage bi mu teg ci boppam rek jarul woon coiffé. Greffage bi mu këppoo kese kese kese, sànnee ko ci boppam nii rek, teg ko ci nii rek, di fel di filaale, jarul woon
Moom lañ ko defal deuxième sañse bi, gisoo ko deuxième sañse bi kenn coiffé ko, dañ ko kiyal rek.
Wala rafetul ah.
Nday ami.
Naam.
Xam nga ñan ñooy salteel? Caga ji. Ma ne ko caga ji. Caga jee salteel nii fi mu toll nii ak
Réew mu ne ko ak réew.
Ma ne ko caga ji la ak maîtresse yi nga xam ne kenn takku leen, nga xamante ne ñoom ay maîtresse te ñoom ñooy salteel noonu. Comprendre nga, jéem leen fexe ñu légaliser leen, kenn légaliser wu leen, jarul, billaay jaru ko. Ah kay, xale bi de billaahi bu bàyyi woon karawam noonu rek, tubaarikàlla, moom daa rafet ba pare. Bu jëloon karaw gi rek pes ko noonu rek, maquillage sax, barki Serigne Touba, comme doomu pël ak naar.
Dégg naa dëgg de.
Caga ji rek la leen xew mi mënoo leen koo salteel, da ngeen a pokoleeru de, fu ne yéen a ngi fay dugg, maa ngi leen di seen de caga ji ak maîtresse yi nga xamante ne kenn assumé wu leen, ñoom ñoo ni ci suuf di ko rukk ba mu nooy. Jamono ji yi ngay gis yu négatif yëpp ñoom la. Ak Serigne Touba Mbacke, ñoom ñoo bëgg a perturber ni, bëgg a jaxase xew mi.
Rox nag bul fàtte ne kër Papa naa Sador nag dafa amoon embouteillage, dañu bëggoon a dugg, dañoo bëri de, waaye kenn duggul, ay saa dugg.
Waaw, moom laa lay wax nii, nee naa la caga ji. Ah yow kon comprendre de caga ji.
Comprendre naa la bu yàgg.
Ak ñi nga xam dañ leen a digoon takk, kenn takku leen, ñoom ñooy pokoleeru.
Di wut seeni gangi bopp di leen yónni.
Ñooy pokoleeru ci commentaire yi, ñooy def yooyu yëpp. Yow compo de la compo ba.
Dëkk bi dañ ko war a jaay, ku ne jël wàllam. Waaye ne waxoon naa leen ca takku doom ja ne leen assis moom raakooram rek la yor, moom nit ñi ndox la ñuy roose, moom muy roosee dawlin li gën a seer.
Yow Papa Nazador.
Ah.
Papa Nazador dara da koo saf kee jënd ay oram, daal di koy caméral boppam, dugal ko ci nag, daal di taalal boppam live.
Def ca voix off am. Newul kenn kay defal ma voix off.
Loolu dama cee jooy ba dagg te naan xoolal seize yaa ngi nii, naan xoolal tante baa ngi nii, suba traiteur yi fee la ñuy taxawee 50. Ma ne ko ewa moom soxlawul.
Gaay yi di jël 13 mètres, moom mu def 13 mètres plus 13 plus 7, loolu ñaata la?
Moom yow luy loolu.
Lii da la def boole si naan suba na suba nag baas bi dina wàcc, loolu da la doon
Gaay yi de ay 13 mètres, ay 13 mètres la ñuy jël. Moom mu def 13 plus 13 plus 7, moom foofu la tolloog sénégalais yi moom fi mu ne nii. Xanaa kon ngeen war a noppalu. 31 mètres de
Moom 40 la def, 40.
Waaw, mi ngi noonu. Léegi loolu fan la mos a am nag ci Sénégal? Gis nga ci yooyu ci ngeen war a focus. Parce que mënuñu di xëy di liggéey ba ngoon jot, di dang-dangi ba ngoon jot. Jigéen ju baax ju toog ci pooju ndayam, góor fekk ko fa di ko teral, ngeen ne kenn waru cee wax. Lii dañ ci war a appuyer. Parce que xale yi
Waaye léegi nday am may ma ma siif daa am ma bëgg a siif, bëgguma koo fàtte.
Ñëwal.
Ba pare, est-ce que xam ngeen ne Papa Nazado dafa nopp xale bi, da koo no boobu da koo nopp, waaye jëkkër na la nopp waaye. Non, jëkkër na la nopp.
Tey moom laay fa, tey moom yëpp réewande la indi.
Touba Mbacké non, lii kenn mësu koo gis. Fi mu da koo nopp ba regarde bi sax, tu sens que ça là c'est l'amour. Jëkkër na la nopp. Ay sa da koo nopp.
Bilaay dëgg la.
Da koo nopp ba Papa Nazador buy xool ndeysaan day mel ni kuy jooy, moo tax mu takk veer yi. Ak Serigne Touba Mbacké, lii kenn mësu koo gis. Waaw waaw. Billaahi nii la góor day tëral jigéen, waaye jàpp jigéen rek di ko sotti ay wax, jëndaloo ko or, jëndaloo ko dara, sotti ko ay wax di ko perturber. Yaa ngi dégg? Wala ngay jàpp di ngàdd di dóor. Macha Allah, jigéen dañ koy teral. Waaw waaw. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a avare, jël leen ci moom, jël leen ci Papa Najador tubaarikàlla. Ndayaa sifaata loolu dama ko doon bañ a fàtte, mënuma ko woon a ñàkk bañ a wax.
Ay saak collier bu toog bii nga xam ne xale yi dañuy takk collier plaqué mu mel ni téere baat. Ay saak yi collier yu toog yi ay sa takk.
Yow kii Luka jàppal Hercule commencé na ak Zeyna la guerrière. Wuyu ma, kat moo takk
Nañ ñëw, nañ ñëw, nañ ñëw, nañ ñëw rox ci talon Aysa yi. Coquette yi Aysa sol, gis nga ko, coquette yi.
Ah.
Coquette Aysa yi, coquette.
Mbaa xam nga ne lépp lu mu laal marque la. Fi mu toll nii damay xaar saagu marque yi, maa ngi xool saagu marque yi ak daal yi noonu yooyu moom suba laa
Baax na, nañ dem foofu léegi. Léegi xam nga pare nañ ci or yi. Babeloo sax nee na mbubb bi xale bi tuddee, mbaa xam nga ne Babeloo bi mu xëy sol ci suba gi 1 million 500 lay jar.
Waaw waaw.
Bi mu xëy sol noonu
dégg nga la solul benn mbubb wooye faya faya.
Bi mu xëy sol noonu ci tëdd mi. Boo demee ba fañ koy jëndee, da ngay jënd ba pare, jënd per, jënd doogay fay perle, ñu perle la. Daf lay dikk lu mu gàtt gàtt 1 million 500 da la koy dikk.
Perlage la ko ci kaw.
Barki Saliou.
Moom la de. Moom kay bu mu sol loolu la jar. Ah, mbubb bi kese 1 million la de.
Waaye yéen nag seen live bi nag da ngeen di nag ngeen dégloon te mu neex, yéen ñaar da ngeen di siifandoo di.
Babeloo du siif, boo siifee mu kar la.
Da ngeen di siifandoo.
Waa ñëwal.
Waay da ngeen koy tempo tempo rek, bu kenn siifee baara mbay daaneel daal di jox keneen, bu ko defee live bi neex, mais bu ngeen siifandoo.
Léegi Rox, Rox.
Waaw.
Nañ dem ca talon ya xale ba sol ak yére ya Rox.
Dëgg la.
Rox, mbaa yëg nga ne xale yi ko xale bi coquette yi mu sol boo ko tak coquette yi ma daan sol de.
Dëgg la, dégg nga xale yaa ngi koy bind, nee nañ sakoosu Bulgari la yor.
Baax na.
Bulgari la laa. Non, yooyu yëpp dinaa ci ñëw waa.
Waaw, léegi gis nga Rox, ba pare xale bi ñëw teey di dox doxinu lekkkatu ginaar, reetaanu lekkkatu ginaar ba. Xale baa ngi teey, dawut, buubul, réglé, normal normal comme ni nga koy waxee. Aysa dafa mel ni xolal dañ koo raxas ci géej gi, lenqali ko ci dex ga ca Ndar.
Waaw.
Mu am encadrement bu baax boo xam ne Rox, gis nga bi mu ñëwee, goro bi yónnee ne nañ ko lalal, am ñu naan gaaw leen ndax naaj bi dafa tàng. Encadrement ba ne leen déedéet, du ñu gaaw ndax lii ñuy def mooy farata. Ma ne ko waaw waaw, taxawal, jël sa ngërëm li, ngërëm ca reeru ba fa lay jógee, ngërëm neex di su njëkkee gërëmul goro, gërëmul ku gërëm fimiste nga.
Dëgg la.
Mu ngi noonu.
Ah waa, tubaarikàlla ndayaa damay siifaat rek, lii mooy xale bu yaroo, tubaarikàlla dala jomb ko. Waa dañoo bëgg xale da ngay wax ndànk, dox ndànk, am respect. Lii yaram moo ko may ak respect. Yaram moo ko may ak tubaarikàlla macha Allah. Xale la boo xam ne kenn dégg ko dara, kenn dégg ko ci dara, ñëpp la respecté, amul kenn ku mu ba manqué de respect. Tubaarikàlla mënoon ngaa nekk ci TikTok bi, mag mu wax nga jël sa rasoir watal ko, waaye yow amoo sax ay jotu kii bañ la takkee ba tey sa TikTok sax tubaarikàlla vidéo yëpp nga dindi. Waaw, vidéo yëpp nga dindi. En tout cas daal ñun moom kontaan nañ parce que lii nag yaa ko mérité, parce que xale moom bu yaroo tubaarikàlla day dégg daali démb, daali bërki démb ak daali masaaya. Waaw waaw.
Ñun moom ay meer yu rax lañ jeexal nañ, waaye ñun xale bu yaru tubaarikàlla boo amee sa bés. Macha Allah.
Waaye kii ajara rek suma sell mi.
dañ ciy Waaye kii du sëtu Sangoone Biram jigéen sama
Waaye ziar naa leen barakata xarit Roxo. Babel ak borom waxtaan mu neex bi, xale bi li mu mënee wax kee nga déedéet ca kaw wax rek lay def.
Poupette, ziar nañ la.
Delloo ziar.
Sangoone Biram jigéen.
Ziar.
Waaye lu dëkk bi yëngu na.
Waa Babelo, borom kol gu xonk gi da nga koo xam, yaa ngi fi yéegalati keneen mbaa du fi indi yu fi bokkul.
Saa neex la di mooy changer profil nii.
Saa neex yi dafa bëri léegi de.
Xaaral ma tontu kii, xaaral IG bi bu ko kenn kii naan ma yow yaruwoo mësa am jëkkër. Ay waay, man ba ma waree sol gaaya sol naa gaaya katt ndawi sëy bi teg ko sama digg ginnaaw loxo bi mu wadd, ma am ci sama ñaari doom toog jàpp sama ñaambur. Man ku ma takk ku ma takku laay ma le wasi nag dem tool laay ma le bébé.
Man xamal barakate soo ko la li ngay tontu nag Rox nag xanaa
ba ma waree sol gaa yu weex yi.
Ay use bu leen tontu toi aussi. Man dama tontu benn foo kon ay xam level ñii mooy ñi nga xam ne ñuy yeewu du ñu am lu café gu ñu naan, du ñu am lu ñu sukkare seen café, du ñu am morom su buñ tax wala Marlboro. Vraiment ay xam level daal. Man ne sangoone biram jigéen man su nekk ay Youssou Ndour wala ay Wally Seck ni xam nga ay ñoom soxna ay dara ñee, man dëgg Yàlla dama wax ak ñoom vraiment level bi la.
Dëgg la, sa level dafa yéeg. Non, non, c'est que xam nga ñoom tubaarikàlla waxal sa ndaw la lu baax, loolu ça n'a rien à voir. Est-ce que yaa ngi dégg? Man fi mu toll sëy ak ñàkk sëy aw ma dara lu may perdre. J'ai mes deux beaux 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 enfants. Waaw, kon nag xale bu am jëkkër tubaarikàlla te baax ye apprécier ba mu neex. Appréciation bi ngeen di bañ a dégg te dañuy apprécier ba mu neex kala naxa kata ndaxam. Dañuy apprécier, dañuy wax ci or yi, dañuy wax ci mbubb yi, dañuy wax ci dàll yi. Moo tax ngeen di ñëw ak faux compte di ngeen gën a dee parce que da ngeen di bàyyi ba suba bu ma liggéey. Est-ce que xam nga tey damaa sonn billaahi, looloo tax rek ba pare xew mi daa mel ni popet dañ ma ciy laal. Xew mi dañ ma ciy liggéey, mënumaa wax, damay xool vidéo yi nii di romb su ma demee bay tàllaay.
Rasulaay, yow jinne yi sax ñu ngi lay xaar pour nga wax ci barka laa ilaaha illallaah. Jinne yi kanam yëpp fëx nañ tubaarkal jël seen toog di la xaar, yow dañuy xaar.
Nit ñi xam naa ne suba rek liggéey nañ ma ci nag, liggéey nañ ma ci nag, ndax fi mu toll nii pour ma jóg baabiloo laa seen ma langaam. Waaw, bi ma wàccee ba maa ngi nelaw.
Billaay yow Rox, si suba ba tey nit ñaa ngi lay laajte, man leen Rox daa liggéey.
Man la Rox daa dem voyage, man voyage laa joxe.
Waaw, ñiy laajte Rox kon xamuñu Rox di live fee. Rox mosul live ci li xew ci même jour bi.
Non, non, damay bàyyi ba mu paase.
Day bàyyi ba mu paase mu dem tas ca la ko saf, wax ca la ko saf, dem yoonam. Waaye Rox nii dara xew nii rek mu pëtëxlu ca loolu. Kon ñii kon ñoo ñii laajte Rox toy kon xamuñu Rox mën na yéeg nii nag comme ni mu def nii ci live fël-fëlaale ci. Yow mi ci suuf nag di wax ne dafa am ko réew koo xamante ne nii mooy wax nit na yaru. Même boo réewee da ngay bëgg ko yaru. Gis nga, même boo xamadee da ngay bëgg ko yaru, surtout bu fekkee da ngaa réew ba pare sa xol baax, li la dal ngay bañ mu dal keneen. Yóbbaaleel boobu réew taxul nga bëgg, taxul nga bañ ko yaru de. Même boo xamadee ba xàmmee woo sa ndeyjoor ak sa càmmoñ sax da ngay bëgg ko yaru. Looloo tax Sénégalais yi bëgg Aïssa parce que Aïssa
Waaye est-ce que xam ngeen tey damaa jooy. Tabaarikàlla masa Roxu démb xale bi gorom da koo taasul go taas bu am sa dana ko yaay Zador, yaay Zador, yaay Zador, yaa mujj ñëw, yaa gën a neex, yaay Zador. Loolu la ko goro bi woyam. Waaw, goro yi xoolal njëkkay daan na ko nii. Ku jeeg bu bon du ko dégg, jeeg du siis, jeeg du soxor, ku ko defati na ko dégg ab jeeg du siis, jeeg du soxor. Tey nga gis lu la jaaxal, tey nga gis sa pooju njëkke lay lay lu yow xam naa soo ci kanam may invité la ma lay defal.
Xaaral, maa ngi gis ci commentaire yi ñu naan xew mi ñu ngi naan papa naa mama naa. Waa lu comme lan comme ça waa papa naa j'adore, man maa ko tuddee tubaarikàlla kan la.
Waaw, pourtant da koy wax nag Papa na Zador, da koy wax, nee na Rox moo ma tuddee Papa na Zador. Léegi bu benn xaritam bu ñëwee danaa ko kii du Papa na laam, kii du Papa na nii.
Moo yéen kon da ngeen a neex, ñooñ da man rek la ñuy topp, barki Serigne Touba.
Dañ koo laay faloon lu neex nag Rox ba xew doomam ji passé te ñu bëgg ko fee cottu cottee, dañ koo bootoon de ñu def ñu en direct YouTube.
Waaw.
Live bu neex la woon. Li ñu taxaw nii dañ fee yàgg de, maanaam wax li xew.
Xam nga peuple me demande Roxu.
Gis nga
Gis nga soo ñëwee Poupette, soo ñëwee xew am da ngay ñëw rek.
man la war a Man maa ko war a taasu li ñu taasu foofu, man maa ko war a répéter. Rox gis nga commentaire yi, nee nañ maa ko war a taasu, maa ko mën.
Dëgg la de, ah waaw, mën nga ko nag, surtout sangoone.
Waaw, goro bi loolu la def ba soo bëggee sama jël kol bi muuroo ko, mu ne ko yaay Zador, yaay Zador, yaay Zador, yaa ma jëjëw, yaa gën a neex, yaay Zador. Njëkkee daan ne ab géddu siis jog du soxor, ku ko defu te da nga dégg ab géddu siis jog du soxor. Tey nga gis lu la jaaxal, tey nga gis sa pooju njëkkee lay lay la la dëgg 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 dëgg. Waaw, loolu dara fay ko. Waaye asitu nopp nañ ko nag, kii nopp na xale bi, nopp nañ ko de, maa nopp nañ leen. Ay waay lii, ah yàlla baax na, ma xalaa lay lay la laa ma ne ko Babel bu ko sàppali saf na ba noppi, jarul sàppali, bu ko sàppali ndey yaay lay lay la ma poupette net yi nag lii loolu ma yàlla net yi nag ki lu mu wax.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Vraiment di am contentement tam si kii bi. Débat bi nga def nii, parce que lu am solo la. Man damay sëy.
Mais est-ce que doo pousse tuuti télé bi, parce que yow du ngi lay dégg di déggaale télé bi.
Xaaral, xaaral ma fay ko.
Man nag damay wax comme maame li mu doon wax léegi rek ci marketing, ndax marketing dañuy wax ni souvent pour nga gën a mën a dem da ngay xool liñ naan les 4 P. Maanaam les 4 P bu déggee.
Ok.
Primo da ngay am.
Kii ñëwal, Eva ci kaw ñëwal. Boo poussé télé bi après nga defaat demande. Eva ci kaw ñëwal. Eva yow mi ci kaw ñëwal. Ok, Eva nekku fi. Kii waxal, nu mu tuddati sax, nu mu tuddati, xujja xujja ñëwal.
Bon, vraiment maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nekk.
Maa ngi lay fay.
Di nekk nuyu ñi nekk ci live bi ñëpp.
Ñu ngi lay fay si la fayal sa kii bi ba kii pare, xujja pare.
Li ma ciy wax du bëri, parce que ñun ñëpp ñoo ci yem, ci internet bi la ñu nekk, gis nañ ce qui se passe, mais kenn xamul lu xew. Kenn mënuñu problème moo tax Miss ñëwul.
Merci, surtout loolu, surtout loolu, insister foofu, surtout loolu, luy waay di wax na nga ko xam, surtout loolu.
Merci beaucoup. Parce que Sénégal dañu am habitude, ku nekk da ngay wax loo xam ne maîtriser woo ko. Aïcha kenn mësul gis mu jote ak Miss jote boo xam ni ñëpp yëg nañ ko. Kenn mësul gis Miss aussi mu jote ak Aziz Ndiaye loo xam ni xam nañ ko. Donc képp ku ciy wax wala commentaire bu ciy wax naan dafa joteeg Aziz wala dafa joteeg doomu Aziz, kenn la ci leerul. Te man de Miss Ndiaye bi mama di xew, Aziz Ndiaye taxaw wax li mu wax ci moom, loolu doy na ndam. Jeeg buy sëy, loolu doy na ndam ci jeeg. Nga ni samay doom yii nii, seen yaay ba mu làqoo ba avant seen yaay di làqu ba tey, Miss moo yor seen lépp, moo yor seen jàng, booba seen yaay mi ngi dund. Loolu jeeg bu bon du ko dégg. Aziz Ndiaye dafa taxaw mu ni Miss Ndiaye faa wàdd wele laa koy xoole. Xam ngeen kan mooy maam faa wàdd wele? Mooy yaayu Seydil Xaaji Malick. Te Seydil Xaaji Malick, jigéen bu ko jur jigéen bu baax nga. Boo demee bañ lay dendaleeg faa wàdd wele, kooku jigéen bu baax la. Miss bu fekkoon beneen nit la, wala bu fekkoon sëyul kër Aziz, du jël doomu Aziz yi nga xam ne seen yaay dafa génn àdduna mu def leen ay doomam. Miss dafa taxaw mu ne awma doom bu jigéen, mais bi ma maam Binta juralee ay mama ak wëli, bëggatuma sax doom bu jigéen ndax ñoom ñooy samay doom. Kon kooku sëyal na Aziz. Kooku bi ko ay njëkkeem di gërëm, ay gorom di ko gërëm, fii la ñu fekk xewu mama, ñëpp a gërëm Miss. Kon tey Aziz Aïcha moo xewle, te Aïcha lu ko waay waxal aussi xale bu yaru la, kenn déggu ko ci dara. Ba mu sëyee ba tey kenn déggu ko ci dara. Xewu mama dafa ñëw topp ci ginnaaw Miss. Donc bu xewlee ay goroom gërëm ko war na, parce que goro yi def gërëmuñu kenn koo xam ne defaluñ la. Man mii sama kër mag am naa ñetti jeeg, mais am na ci ñoo xam ne ñoom ñoo gën a jege sama yaay. Am na ci koo xam ni sama yaay fu toogee mi ngi ci wetam. Am na ci koo xam ni bu sama yaay balaa sama yaay da tëdd Mooy ñëw laalil ko lalam, takkal ko lim koy war a takkal, taalal ko cuuraay, parfum wal ko néegam. Est-ce que kooku man mii nii nga xam ne sama yaay daf maa jur, sonn ci këram, dinaa ko jaawale ki nga xam ni jegewul sama yaay? Gis nga ki gën a jege sama yaay, ki nga xam ne jegewul sama yaay, kooku noonu man maay première njëkkeem. Mais ki nga xam ne moo gën a jege sama yaay, man kooku laa gën a jege. Parce que sama yaay ba muy sëy di muñ, dafa sëyoon pour ay doomam bu ñu ñëwee takkal ko jabar mu noppal ko. Qu'on se dise la vérité. Mais Miss ba sëy jotee sëy na, ba toppatoo goro jotee def na ko, ba toppatoo njëkkee jotee def na ko, ba toppatoo doomam ak doomi jëkkëram jotee def na ko. Aïcha moo ñëw tey, moo xewle, ñu gërëm ko. Miss suba bu xewlee, imaginel tey mama Yàlla may ko mu am njaboot, Miss dem làngal ko. Bu boobaa Miss moo Miss la ñuy wax, parce que moom moo dem làngali mama, moom moo dem xewal mama. Donc ku ciy wax na nga wax loo xam, ku ciy def na nga def loo xam. Miss jàmbaar la, wax dëgg Yàlla, kenn déggu ko ci daara. Bu génnee événement ba événement moo koy génne. Barki démb gëj nañ koo gis, mais barki démb bi mama xewlee appel, dafa dem taxawu doomam, ñëpp kontaan ci. Commentaire yi koo gis da nga doon wax tantay Fallou kaay xool ci Miss. Bu ko neexoon du ko def, parce que c'est pas forcé mu yor ay doomi jëkkëram. Bu ko neexoon mu ni ay doomi jëkkëram yor nañ seen famille, na ku ci nekk ñibbi sa kër famille. Maam Binta tey mënoon naa gaañu, ñuy seddoo ay doomam, mais Aziz Ndiaye moo tax mu ni, moo taxaw mu ni ba Maam Binta gaañoo, ku ne naan jox ma kii, jox ma kii, Miss dani benn xale du fi génn, ñëpp maa leen di yor. Te mam gis ngeen sa xale yi ni ñu mel ci Miss. Appel bi barki démb, xale doomu caatu Maam Binta bi, ba mu gisee Miss dafa daw kottu ko, parce que xam na ni ñàkk na yaay, waaye dese na yaay ci àdduna. Te Miss bu ko neexoon du ko def. Donc lu ñuy wax, nañu wax lu ñu xam, nañuy wax kàddu yu rafet, nañuy defar. Aziz Ndiaye bu ko neexee teral jabaram, parce que bu ko jabaral sëyalee mu teral ko. Teral na Miss démb, tey soog a ñëw. Donc tey bu teralee Aïcha du jaaxal kenn, parce que teral na jabar bu mu mus a am, teral na la doom bu mu mus a am, teral na la yaayam, teral na ko, teral na ay rakkam. Donc nañuy wax lu baax, di defar lu baax, te bañ a nekk ci réseaux sociaux yi. Commentaire yi, da ngay gis commentaire boo xam ne am na ci commentaire yoo xam ne Miss dafa doon xeex ak Ndey Ndiaye, magam di ko sotle. Xanaa kon Miss day rey Ndey Ndiaye parce que moo ko ëpp fuuf. Miss dépassé na sax loolu, mais Sénégal seytaane nañu, mën nañoo wax lu ñu xamul, mën nañoo dugg ci problème mu jàmbur. Ngir Yàlla, famille jàmbur bu ngeen ci xamul, defar leen. Mère Khoudia Diop mii ñuy wax, ñu ci bëri naan day gaaruwaale Miss. Non, non, parce que mère bi bu sëyul woon tekki gi doomam yi tekki du ko am tey. Liggéey bi mu liggéey kër ba seen baay moo tax tey doomam yi nekk ca kaw. Liggéey bi mu liggéey kër Baye Ala Ndiaye moo tax tey doomam yi am li ñu am. Lii nii Aziz Ndiaye am du Aziz, liggéeyu ndayam la. Qu'on se dise la vérité, Aziz Ndiaye li mu am tey du Aziz Ndiaye, liggéeyu mère Khoudia Diop la. Donc ku ko waxul yaay jërëjëf, bu ko xas. Nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax. Man ku fonk sama yaay ma fonk la, ndax sama yaay ba muy sëy sama kër baay, damaa bëggoon tey la mu defal goroom, goroom ñëw defal ko ko. Noppal ga mu noppaloon goroom, goroom ñëw noppal ko ko. Qu'on se dise la vérité, commentaire yi, waxkat yi nañu wax lu baax. Miss baax na, Aïcha baax na, seen jëkkër tamit toppatoo na leen, yemala na lekk, jëndal na kii or, jëndalul kii or, kenn xamu ci dara, kenn xamu ci dara. Miss musul taxaw ne Aziz defaluma dara, te ku ko fekk fa mu dëkk xam ne jëkkëram defar na ko. Merci, maa ngi lay remercier, di jéggalu ñëpp bu fekk wax naa fi loo xam ne waruma ko wax.
Macha Allah, li nga wax kay am na solo, wax dëgg fa Yàlla. Acca si laa ñëwal. Merci beaucoup Xujja, jërëjëf waay.
Boo paree may ma waay.
Waa xaaral xuj si waa kii ñëwal nday, comme xuj kii ñëwagul, si la ñëwal.
Waaw tata, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ñu ngi leen di fay di leen ziar.
Maa ngi nuyu ñi ma fekk ci panel bi yëpp. Man li ma bëggoon a wax rek lu tuuti la. Li ma bëggoon a wax daanaka Xujja wax na lépp nag. Parce que bu ñuy wax kaawu Miss Ndiaye ak xamuñu lan moo tëyee Miss mënta ak ñu di ko ci dégg. Sénégalais moo gaaw a jugé nit ki, kenn xamul lu ko téye, kenn mën naa wax lii moo ko téye, xëy na moom moo xam li ko téye. Sénégal nañ rafet njort tey bàyyi xalaat yu bon at luy dëddale at luy ñaawoo. Loolu rek mooy seen problème ñoom, loolu rek. Miss Ndiaye, li Xujja wax rek, Aziz Ndiaye moo taxaw gërëm ko ci Sénégal yépp, ku ne gis ko. Kon tey mënuñu koo xarab bam saf kenn te kenn xarabu ko. Ko aaye nag wal sama moome Aïcha moo aaye, moom lañ gërëm, moom lañ, mais xamuñu lan moo tax Miss toog ba ku nekk commencé débat di sulli nit ñi. Nañ bàyyi vie privée jàmbur yi ñuy dugg, ñu dugg ci seen vie. Kenn ku nekk am nga sa kopp, bàyyil paanu kii, am nga sa paan, bàyyil kopp jàmbur. Seen yoon nekkul ci ñoom. Wax dëgg Yàlla, xew bi neex na, xale bi sañse na, ku xew la nag ñu teral la, mais Miss Ndiaye bañ koy teral du tey.
Miss tey bu doon kër ñoom Aziz fiirir la yax yaa fa des ñoom Miss seeñu na lépp nañ leen waxante dëgg. Waaye nga bëgg a topp benn nit ki naan Miss du tax ñëwul nangam ak nangam, bëgg a suusal xol yi, indil leen ay xuloo ay kii. Nit sénégalais yi ñun ñii ñun ñooy seytaane yi, ñoo war a defaraat suñ toogaay tey xalaat xalaat bu baax. Nit ki da ngaa war bu nit ki amee kii sax, bu amee problème sax nga defar ba mu baax, mais lu bon rek lañ mën a luqati, te ñoom ñi luqati lu bon ñoo gën a bon. Njëkk a yee goro yi ku xewle ñu gërëm la. Tey bu kii Aïssa xewle woon gërëmuñ ko dina metti ay mbokk Aïssa, metti Aïssa. Niñ def noonu la Miss ba mu xewlee dañ koo gërëm, te xamuñu diggante Miss ak Aïssa kër jàmbur yi lañ war a génn. Waaye lu xew rek ñu commentaire yi surtout maa ñoom, lu xew rek ñu jël kër jàmbur yi lu ne ñu wax ko ci lu ne te xamuñu ci dara.
Monte monte itaria itaria itaria.
Baax na.
Itaria oɓe mbe juuf para sisano. Je vais te frapper bien bien même.
Maa wax dëgg.
Sali, sa micro bi, Sali, sa micro bi, Sali, sa micro bi, sa micro bi, yow rek yaa ko mën a fay sa micro bi.
Dafa tàkk nii.
Dafa yaa ngi wax kay, ñu ngi lay dégg. Waa essay dëñ la. Ok, continuel kii nday.
Laa amoon ci li may wax, nañ leen bàyyi rek ñu dund seen dund, ñu bàyyi kër jàmbur ñu nekk di rajo rajo ka def loo xam ne seen yoon te ñoom ñoo leen ëpp problème fuuf. Nañ génn ci biiru jàmbur yi boo ci mën
Nee na damaa bëgg wax ay bal. Waa defal demande nga wax ay bal. Ñëwal. Ok, merci waay nday, kontaan si laa ñëwal. Merci beaucoup.
Salaamaaleykum, maa ngi jéggalu de sànq ak rumeur bi.
Non, garaawul.
Vraiment li ngeen wax yépp am na solo parce que man mii di wax ak yow damay sëy. Xam nga, avant may ñëw Europe nii nekkoon ci këru famille. Man moom li may wax, liñ fi wax yépp, surtout ñaax ñi liñ fi wax rafet na, maa ngi koy rafetlu. Ndaxte àdduna bi fi mu toll, nit ñi daanaka jikko weñ la rek, fu kii ñu tooy, fu tooy ñu dal fa. Mais man diggante kii Miss ak Aïcha, man gisuma ci problème, ndax ñoom ñaar mosoo gis seen benn détail bu ñëw ci internet bi. Li ma gis nag, xëy na Miss li tax ñëwul, ah, vie privée am la, wala mën na domaine mu nekk problème personnel am. Kon loolu nit ñi sax waruñu ci wax. Beneen bi may wax mooy nit moom kenn waru ko xas di ko xarab, te Miss ñoom ñooñ dañu taxawoon xas ko, kii gërëm ko, mu téye seeni doom, jëkkëram gërëm ko, yëpp gërëm ko. Kon li tax ñëwul xëy na vie privée am la. Aïcha tam baax na, xale la, mais man li ma gis man ci pour diggante njëkk yeeg goro yeeg yooyu liñ def ni Aïcha xewle ñu gërëm ko, dëgg la. Mais benn côté am na ñoo xam ne dañuy def ngir intérêt. Nit a xewle dañuy wax lu baax, dañuy def leen pour séentu lan leen cay jox, xam nga. Kon léegi loolu seconde, mais man jërul ñuy wax Miss dara, wala xëy na tam bu fa dara amoon it, comme lu nekkul ci internet la, man instant bi gisuma lu war a tax ñu mën a xarab Miss. Waaw, man moom loolu laa gis, te di ñaan sénégalais yi, ah, ñun ñiy sëy ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax si njëkk yeeg goro yi, ndax ñoo mën a defar, ñoo mën a yàq. Li ci des ñu focus si suñ sëy, jël sunu sëy tee ko en main, topp ndigalu goro yi ak njëkk yi. Li ci des lépp daal ñu bàyyi ko si loxo Yàlla. Mais man li may wax daal ak ni nga def ni yow sa kii bi sa li nga émission bi nga def lu am solo la, lu am importance, ndax fi mu toll nit ñi am na ñoo xam dañ siy toog di ci jàngi, surtout nag xale yu war a sëy, war a dugg ci sëy, war a nekk ak goro, war a nokk ak njëkke. Ndaxte nit ñaa ngi fiy toog, mënoon nga ubbi sa panel bi tey naan li ma bëggoon wax yépp daf ko wax. Waaw, ndax looloo nekk ci ñun famille sénégalais yi, looloo ci nekk. Di la ñaanal jàmm rek, di la wax lii daal na sax na continuer, ñu ngi sa ginnaaw, yow la ñuy topp nag. Merci beaucoup. Ah, micro bi dafa tëju.
Ma ñëw wala?
Moom micro bi dafa tëju sax vraiment.
Waa ñu bëgg a participer.
Minimo, kii leen ma ñëw. Minimo, waa da nga bëgg a wax, ñëwul. Kan moo doon wax léegi nii? Silla, da nga pare? Ah, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëf, waaw.
Man mii la.
Ama appel ki ci topp, ki ci topp.
Waa ñëwal.
Man mii la vraiment. Na ngeen def? Ça va, yéen a ngi si jàmm?
Waa ñu ngi fi, ñu ngi fi, kaa rek laay topp, ñu ngi fi, sant Yàlla.
Man nag wax dëgg Yàlla, xam naa damay man nag fu ma gisee ak nit ñi fu ñu gisee peut-être xam naa du benn, mais man xew bi man gisuma ci gisuma gaaruwaale.
Yow waxal rek ku ne moom Mais lépp ci respect.
Sama daal yaa ngi noonu.
Umul fayal sa Fayal sa micro, umul fayal sa micro.
Ok.
Maanaam mën ngeen wax seen xalaat, yaa ngi dégg, mais lépp mën nañ ko def ci cadre respect daal.
Si respect, non, respect sax moo fi am, parce que fii amul luñ fi manqué de respect, parce que dëgg Yàlla, parce que dara am fi, waxtaan la rek, sottante xalaat. Looloo fi
Ah, merci beaucoup. Ok, léegi maa ngi fay sa micro.
Si waaw, loolu rek moo fi am, amul manqué de respect, gis dara amu fi. Mais man dama gis ni man xew mi xale bu baax moo xewle, wan ay gorom ak ay njëkkeem lu baax, lu rafet, lu normal, mu xewle ñu waxal ko ko. Pour man loolu la, mais man gis ma fa gaaruwaale, gis ma fa sànni traak, parce que maanaam jëkkër sénégalais ak goro sénégalais ni ñuy gërëmee moo metti ba yow boo deful nag, boo si gisee sa bopp rek da nga yaakaar ne yow la ñuy waxal wala dara. Mais bu fekkee ne sax yow la ñuy waxal sax, mais mën nga ko sax bañ ki. Mais man damaa gis xale bu baax, bu yaru, bu fonk gorom, fonk ay njëkkeem, moo xewle, ñu def ñu teral ko, waxal ko ko, feccal ko, wayal ko. Loolu koy amul dara lu ci nekk. Par rapport à Miss aussi tamit, Miss tamit grande dame la, ku am classe la, ku am personnalité la. Bu mënul ñëw, mënul ñëw, loolu jarul détail bi, jarul kii. Mais Aïcha Rasoul, wax fa dëgg Yàlla, xale bu baax la, bu yaru, boo xamante ne macha Allah, boo ko xoolee rek xam ne xale kese la. Xewle, jëkkër njëkk goroom wayal ko, njëkkeem feccal ko, wayal ko. Loolu mooy kii, mais du question ay xeex ak ay sot ak wala nangam ak nangam. Man gisuma fa loolu. Loolu mooy dëgg bi daal. Mais Sénégalais aussi tamit fi ñuy gisee aussi tamit dafa xaw a xóot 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 trop trop trop, te mën na sax bañ a nekk sax lu ñuy xalaatee noonu. Parce que Miss, est-ce que am na jotu sax di defante ak Aïcha? Miss bu fekkee ne âge bi mu toll nii ak moom li mu dund ak Aziz, Aïcha mi ñëw barki de muy defante moom, kon Miss perte na, kon Miss perte na, wax fa dëgg Yàlla. Man dama gis xale bu baax rek, bu jekk, bu jonkoma, bu rafet, jëkkëram nopp ko, muy indi yar, indi reetaan, indi suri, indi jàmm, wan goroom lu baax, war ay njëkkeem lu baax, ñu mu am bés, ñu teral ko, wayal ko, feccal ko, wax dëgg Yàlla, defal ko lépp loolu. Te tamit tey Miss tamit bu amoon xew tamit, gëm naa ni tamit noonu lañ ko koy defaree la, parce que xew Aziz, xew moment bi passé, Miss mère bi dafa taxaw si géej bi, waxal ko lu baax, njëkk mi ñëw waxal ko lu baax, jëkkëram tamit seddal ko seddal bu rafet rafet rafet. Kon kay lii amul kii xëcc fii, jàpp fii, kii yooyu garaaw day metti. Mais tamit sëyu Sénégal aussi tamit, ñun jigéen ñi dañoo war a def suñu bopp tamit. Sëy buñ dee sëy ñun Sénégal, bu ñu ñëwee fekk suñuy njëkkee di defante, ñun tamit dañoo war a nekkee sens contraire bi, bañ a defante. Xam nga, indi jàmm, indi li, parce que nit bu la toppee di la màtt, di la màtt, bu la màttee màtt ba sonn fay woo, bu yàggee dina rus xanaa bàyyi màtt bi. Nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax. Ñun dañoo war a jël defante tegee ko ne la, mais ñun lu ñuy yàq rek defante moo ñu ko defal. Xew bi dem boo dee seetaan da ngay gis ay defante yoo xamante ne c'est inutile. Am na koo xamante ne moom bañ ko tekkee yàggul, mais moom regardam yi rek, façon de faire bi, da ngay xam ni kii bu xewlee du am lii. Nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax. Man moom xew bi fa dëgg Yàlla dama gis xale bu baax, xale bu jongoma, xale bu rafet, xale bu nga xamante ne macha Allah dafa ñëw sëy normal, réglé, fonk gorom, fonk njëkkee, mu xewle ay gorom delloo ko njukkal boobu. Man loolu laa gis, wax fa dëgg Yàlla. Jërë ngeen jëf nag, débat bi am na solo.
Man na maa wax wala? Ah, macha Allah.
Topp na wax.
Waaye nag xam naa sénégalais yi lan moo xaw a yóbbu seen xel bi. Xam nga dafa am ay genre tension. Xam naa li mu wax ne yaay j'adore, yaa mujjee ñëw, yaa gën a neex. Xam naa xale yi sénégalais yi daal di koy soppi ne peut-être moom mu dafa bëgg a wax ne moom moo mujjee ñëw ci kër gi, waaye moo gën a baax. Yéen a ngi comprendre. Léegi loolu mooy ñaawal, xam naa xelu xale yi sénégalais te Sénégal dañoo ñaaw njort, macha Allah. Kuy ñëw nga ñëw tàmbale te dolli.
Waaw, na ngeen def, yéen a si jàmm?
Ñoo ngi ci jàmm.
Man na Xaw ma Aïssa, xaw ma Miss bay ci faral kenn, wax dëgg Yàlla, mais li nekk ci société sénégalais bi laay wax, mooy exemple tey ñun ay jigéen lañ. Dama gis à chaque fois ñu micro bi xale bëri waaw bra grâce. Ma ne ko ñun dañuy xas njëkke yi fu ñu toll ni kër yi njëkke yee ko tas. Ñun ay jigéen lañ, dañuy sëy, nekkuñu ak suñu yaay. Kon suñu jabar yi ñëw si kër gi, ñooñu ñoo war a doon suñu Ay xarit ñoo war a doon suñu lépp daal. Ndax imagine toi ñun nekkuñu ko yaay su wala nga sori ko, yow kooku bu bonee wala ngay defanteeg moom muy sonal sa yaay du la neex. Ne ñuy natt loolu si su xol yi, bàyyi leen di xas njëkke yi. Njëkke yi man de su ma sañoon sama jabari mag nit du ko ëpp teraanga, nit du ko gën. Sama bopp laa xam, man su ma sañoon wallaay lazim Yàlla rek laa koy séddal. Waaye da ngay gis xale yu ndaw yi mujjee ñëw si kër gi ni ñuy respecté njëkkee. Da ngay am sa bokk boo xam ne mooy say seen kër nga dëkk ak moom ay 20 at wala lu ko ëpp, mu chaque jour mi ngi gis sa échec, na nga def sax du la ko wax. Xale bi fu mujjee ñëw xamoo ko démb xamoo ko tey, wala nañ fu mu toll di la nemmeeku di la ji. Kooku tey bu amee bis nga gërëm ko lu ñuy wax dangaa seytaane. Ba seytaane woo ki la yëg rek moo la sonal. Deful du teraanga du dara, du kenn la defal or wala defal la nanga, mais yëg gi dafa neex. Nit kooku su jàppee say waajur, su amee xew nga war koo teral war koo gërëm, nit ñi ne dangaa seytaane. Léegi da ngay ragal sax di gërëm nit ndax dañuy xalaat ne yow dañ naan dangaa war foo far faroo fenn, ku la yëg nga yëg ko, ku la jàpp nga jàpp ko. Ñoom ñaar nag ñaa ngi leen di ñaanal bu dee seytaane dox seen diggante, ndax seen ànd dafa neex. Yal na seytaane dox génn, Yàlla defal leen jàmm, def seen kër jàmm, def seen njaboot jàmm, ndax ànd bu rafet la. Xëy na nag ànd yi mel ni moom munta neex, ñoom ñëpp du ñoom ñaar kese de, ñoom ñaar rek a siiw, mais ànd yu am xaalis yi géwél yi rek mën nañu jaxase si diggante bi, ndax ñoom bëgguñu jaamu am fenn ndax seen intérêt personnel. Dañuy xas njëkkee de, waaye wallaay lazim géwél yi rek mën nañ leen di jaxase. Kon bu dee njëkkee yi ngeen bëgg suñ tool rek ne njëkkee yee def, njëkkee ay jigéen lañ de, seen yaay buñ sañoon jàmm rek dañuy dund. Nekk leen ci jàmm. Merci, maa ngi jéggalu.
Salaamaaleykum. Da ngeen a bëgg a dégg dëgg ah? Aziz Ndiaye ñaareel bi la nopp. Benn njëkkee tasu ko. Aziz Ndiaye moo tas këram. Dafa jeng de trop. Xale bi la nopp. Xale bi lay feccal. Dafa humilier Miss Ndiaye. Voilà. Loolay dëgg.
Asalaamaaleykum. Maa ngi leen di ziar. Wax dëgg Yàlla, defe naa ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy wax, te ñun li ñuy wax yëpp defe naa dañu bëgg mu rafet. Yenn saay toog ci suuf di bind sax soo mënee participer ci yu mel nii, te ñun ñëpp ay jigéen lañu. Nga yéeg wax sa xalaat suñ la ko permettre, defe naa mooy tane. Parce que des fois nga bind sax duñu comprendre fi ngay bindee, ndax bind ak wax nduroowul. Man boog li ñuy wax yëpp suñu yoon nekku si, mais dañuy bàyyiloo xel suñu bopp rek ak ñi ñu nekkal. Ku ci ne ci ñun rek gën a defaraat sa toogaay. Li kii wax léegi, ki mujjee wax, c'est pas faux. Aziz wane na boppam, dëgg la, mais li xew këram Yàlla rek moo ko xam. Man miis li may bind maanaam sànq mooy goro bi ci boppam. Li Aïcha am nii daf ko mérité. Mérité na li mu am parce que jigéen la, jigéen dara jomm ko. Moom deful waxu, dañ ko fekk fi mu toog, nopp ko, takku ko, teral ko. Chance am la, te jigéen bu ne ñaan Yàlla am loolu. Ku sañoon jur Aïcha wala nga doon moom. Miss Ndiaye pareil. Mais yërmande bi ñuy am mooy yenn taxawaayu nit ñi. Affaire bi du moom du Miss, ndax gisuñu Miss te gisuñu Aïcha gaaruwaale wala mu wax dara lu loo xam ne nonsense la wala luñ koy xeebe. Mais ñi ci diggante bi di def ci ñooñu la ñu mën a repérer wu ñun bay wax lii ñuy wax tey. Ndax ñun bu ñu déggee goro bi mu ne yaay j'adore, yaa mujjee ñëw, yaa gën a neex, yaay j'adore, taasul na ko, neex na ci xol. Waaye nag dafa am yoo xam ne bon pour man de ak sama xalaat bu gàtt, ci ku bokk uuf ñëpp, bokk njaboote ñëpp, am na mën na ko taasul, mën na ko feccal, mën na ko waxtaanal, mais ñu am benn wax yoo xam ne ñu bañ koo génne. Sinon li ñu def dara aay ci. Man dama gis xale bu jigéen bu toog ci pojju ndeyam, ñu takk ko teral ko, ñëpp bëgg nañu loolu. Mais dafa am moo yoo xam ne buy génn ñun loolu moo jaxase suñu xel yi. Li ñuy wax yëpp suñu yoon nekk si. Loolu rek moo jaxase suñu xel yi ba ñun ñëpp toog ku ne di xalaat naan lan moo xew, lan moo tax Miss ñëwul nangam. Yàlla na doon jàmm ak salaam. Bu dul jàmm Yàlla na ci Yàlla def jàmm ci barke yonent bi salaay salaam. Te tamit ñi jiitu ci néegi fi mu nekk nii ñu am xel defaraat toogaay yi ba mu gën a jekk, ndax surprise dafa gaaw. Ku ci nekkoon di sëy foog na yow rek yaa fi nekk, leneen mën na xëy ñëw fekk nga amoon noo toogee dootoo mën a jag bay defaru. Yàlla nañu Yàlla may dégg topp. Xasuñu kenn, man boog ŋaaññuñu kenn, c'est juste que ni ay jigéen lañu. Ku ci ne tey di nga taxawaay taxawaayu Miss, ñii taxawaay taxawaayu Aïcha, mais lépp c'est nous dans nous. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, nekk leen ci jàmm.
Salaamaaleykum, may leen ma wax, yéen ak may saaga ndey.
Gis ngeen góor yi dañuy jeng, nañ waxante dëgg rek, ñun ñëpp a jaar ci sëy. Barki alxuraanu karim, Aziz moo tas këram. Boo leen taxawee fii di détail, moom la. Dafa jël ñaareel bi yëkkati ko ci kaw. Nii la defoon aawam bi ba mu ko takkee, ba mu takkee miis, miis nii la meloon. Gis nga góor yi ñooy tas seen kër yi, du benn njëkke. Gis nga góor bu matee kilifa, benn njëkke du tas kër. Dafa jël xale bi yëkkati ko ca kaw, humilier jabaram. Nañ waxante dëgg, xale bi la nopp. Moom lay dugal ci paasam plus de ñaata photo. Seetlu leen, góor day yamale. La mooy 100 valise, la mooy ay 40 millions de or. Ana li ñu defal miis?
Alicia laa àndal
Kon ko da koy wane ci ay réseaux sociaux, may leen ma rek. Kon ko da koy wane ci ay réseaux sociaux, la moo tax wanewul teraanga kii ni miis ne sama jabar lii laa ko jox. Et pourtant dafa lii dafa tagg miis rek. La moo tax kon su fekkee réseaux sociaux bii lay wane ni dafa teral jabaram, et pourtant nee nañ góor bu takkee ñaari soxna da ngay yamale say ñaari soxna. Mais bu ñu waxee ku nekk taxaw di saaga ndey di naan ay non nii Aziz, Aziz lii la. Eh, Aziz moo tas këram, moom moo war a bàyyi réseaux sociaux bi. Miss du nitu réseau. Boo koy filmer sax day dawal caméra bi, da ngay gis loxom bi da koy teg ci jëm bi nii. Miss dafa jee kii nii nag tudd Aziz Ndiaye dafa jeng, góor bu jeng la. Gis ngeen fi sax góor bu fi takkee ñaareel, ñaareel bi lay dem, parfois sax ñu sàcc ay. Nañu arrêté lii, bàyyi di néewal doole aawo yi. Na yemale jabaram yi moo gën. Kenn tasul këram, du benn njëkke, du benn goro. Moom moo tas këram. Kon nag bu leen ko jiiñ fi kenn, moom moo tas këram, moo jël xale bi teg ko ci kaw miis, comme ni mu defoon aawam bi rek. Dafa takk aawam bi, takk miis, jël miis teg ko ci kaw aawo bi. Loolu mën na indi goitre. Moom mi moo tas këram, nañ waxante dëgg rek te Yàlla rek tax. Bu fi kenn saaga, dafa jeng, nañ waxante dëgg, dafa jeng. Waaye yow, merci beaucoup, maa ngi coupé micro bi.
Salaamaaleykum, yàgg naa fi, baal leen ma, damay togg añ. Salaamaaleykum Alicia, dégg nañ bu baax li nga wax. Comme nee nga ba mu takkee xaw ma nag lu ko dal, peut-être dafa nekk en état, kenn xamul ndax Aïcha ci gàmmu bi ba mu nekkee en état gisuñu ko. Xaw ma ndax yéen a ngi may dégg, peut-être ba mu nekkee en état kenn gisu ko. Xam nga sénégalais moom duñu gis, duñu xam te duñu gis, waaye dañuy bëgg di wax. Ba Aïcha ñëwulee lu nekk la ñu wax, Aïcha ñëwul ci gàmmu bi, Aïcha ñu fekk Aïcha mi ngi ëmb. Man bokk sama xel dama ne bu dee moom dara dalu ko, waroon na mu matal. Billaahi, même bu dee damay ñëw ngeen may tuuti dina man damay def li nga xamante ne ba ma fiy nekk xale bi nekku fi woon. Comme du man nangu ñu yóbbu ma. Waroon nañu matal mu xool ci xale yi doomu aawo bi mu ñëw. Bu dee dërëm dalu ko de, bu dee dara dalu ko, waroon naa ñëw. Ndax fi Sénégal lu ne am na fi. Beneen bi nga ne njëkke yi ankay, njëkke yi dañuy tas kër. Billaay, njëkke yi dañuy tas kër. Man sama yaay, sama jabar mag bu mujjee ñëw, caat la koy oowe, parce que sama mag bu góor, caat bu góor la, mu koy wax caat, mais amuñu benn problème. Man dama bëgg dem sax suñu kër lu bëri. Xam nga la lay bañ, suba dara xew fa ñu naan ay yow yaa fi ñëw ak lii. Ndax ku sëy ak ku sëyul bokkul. Man damay sëy, man am naa jëkkër, def naa 10 ans de mariage. Yàlla xam ne lu ne daj naa ko sama kër sëy. Man sama goro bañ koy dëjël, sama njëkkër dafa toog di wax ay bal. Sama jëkkër dégg ko jour ba mu naree dem, dafa ne que man bu ma dem ci sarax bi, parce que moom dafa dégg ay wax. Man ne ko damay dem, damay dem, parce que moom nekkul moom moo tax ma dem. Man sama goro bi ñuy saraxal moom moo tax man may dem. Mais ba ma demee, lu mu ma yéene woon moo këpp ci kawam, parce que bëggoon na woon su ma ñëwee ñu tuutil ma far. Yàlla day àtte ñaar ñu xeexul. Bu dee man maa ngi te dërëm dalu ma, ëmb ma, feebar ma, dara dalu ma, ma def yi fi jéeg matal sama boor, war ne ko gis nga man dawu ma, war ne ko man gis nga man ba ngay ñëw ci kër gi fii nga ma fekk. Même bu dee Aziz, ku ne xam na góor noonu la mel, góor yi dañuy jéng, ku ne xam na ko, ku ne xam na loolu. Da ngay sëy ba xëy ne kan dang deetu duñ la gis yow sa njëriñ duñ ko gis. Njëkkee yi sëyeegul, ngir Yàlla dem leen ngeen sëyi, ngeen bàyyi kër jàmbur yi, ngeen sëyu jàmbur yi ngeen di fréquenté ne ci dëj toog. Dem leen ngeen sëy yi, sëy dafa metti. Bàyyi sa kër yaay ñoo fekk beneen famille rek ak seen jikko yi dafa metti. Ngeen bëgg a toog foofu di daal ay yow gis nga sa morom bi lu mu am, gis nga lii, gis nga lii. Ñoom ñooy tas kër yi. Bien sûr njëkkee am na ñuy tas kër yi, parce que doo xam kan moo ci faral Aziz Ndiaye dëgg di ko wax ay wax. Tey mun naa la eenal yow mii Alicia, nga nekk sama wujju, ma eenal la. Aziz Ndiaye nekk sama féete, damay dem wax lu ma neex ci moom pour di la yàqal. Comme moom jotoon nañ ko teg ci kaw aaw na muñ.
Te moom ñaareel la woon, nekk léegi aawo ba ñu indi ko kenn, na muñ, xam ne benn sëy neexul, te mu matal, xam ne yaay la. Moom nekkatul jabar de, yaay la. Na xam ne moom yaay la, nekkatul jabar. Bu mu jël Aïcha sax di ko xalaat ba pare. Aïcha nag dafa bootu si ginnaaw Njole. Du ma ne Njole day tas de, Njole day defar, day defar. Ngeen war xam ne kon dina am ndam, parce que xam lu ma koy conseillé la, xale la, xamul dara, dafa ñëw sëy si kër famille. Lu ko jaaxal mun na ko woo, mu ne ko defal nii, defal nii, defal nii. Mais peut-être moom mun na téye ci dënnam loo xam ne moom mun na bañ a jotee ak Aïcha de, mu jotee ak ay njëkkim. Loolu yëpp mën na nekk. Ñun ñëpp dañuy sëy, ku ci nekk xam na ko, xam na luy sëy, xam na kuy njëkkee, xam na luy njëkkee ci biir sëy. Njëkkee dañoo doy waar. Billaahi, njëkkee dañ di nga ko dund mënoo ko xam. Man li may waxee ni xol la, parce que man damaa dund loolu. Ngay sëy 10 ans amoo doom, sa njëkkee lu mu lay def, Yàlla xam na su ma ko waxoon fii tey da ngeen fàtte bosu Aïcha, parce que dañoo doy waar, dañoo doy waar trop trop trop. Yéenewuñu kenn jàmm, yéenewuñu kenn jàmm. Ñoom ñi boo xoolee ba ci biir am na lu ñu def niis lu ko nakar yi mu bañ a ñëw. Bu dee nekkul dafa ëmb, parce que tamit xaw ma, peut-être mu ëmb mu bañ a ñëw, comme Aïcha lu ko daloon ci gàmmu gi. Loolu yëpp mën na nekk, parce que Aïcha boo xoolee benn instant mu ngi naan doomu miss bi ana sa yaay, mu ko naan ana sa yaay. Boo leen xoolee am na vidéo mu naan ko ana sa yaay. Comprendre? Kon donc pour man am lu mu jotee, mais njëkk yi nga xamante ne xew bi mi ngi ñëw, mën na dégg lu nga xamante ne du tax ko amul fit dëgg doo sëy. Sëy gaynde kay def, ndax dafa doy waar. Ko amul fit doo sëy. Sëy gaynde moo koy def, gaynde mooy def sëy, ndax lu ne ngay gis, lu ne ngay jànkonteel. Da ngay sëy 10 ans wala 25 ans ci sëy, nga muñ fa bër, muñ fa soxlaa, nga xëy ñu tegal la nag, tegal la yàpp, nga ñëw fàtte kële ka sonnoon, ñëw di faral kii nii. Te pourtant kooku li mu sonnoon yéen xamu leen ko, xamu leen ko. Ñoom ñi sëyu noonu, ñoom ñoo mën a toog ci kër gi faranku lay fa ni naar buy lekk buy naan ataaya. Mais Yàlla xamante ne ku ci sëy woon tey ñu def la ko, nga daw si ñibbis, parce que lan? Seen mag am na xaalis, seen mag am na xaalis. Aïcha xale la bu xamul dara, mu daw ci ginnaaw Njole tafu ko, mu koy xelal loo xamante ne bu deen man la tey Alicia may sëy ñëw ci yow ne la Alicia damay sëy, nga am xel boo xam ne aw ma ko, mën naa la wax ne la vraiment sama njëkkee la, donc vraiment mooy def nii, mais damay xelal loo xam ne ah vraiment de bu ko topp, nii la mel, nii lay def, nii lay def. Donc damay suivre pas yi nga xam ne moom lañ may conseil pour ma am ndam. Te moom moo xewle, donc moom mënul xewle ñu fay jël tamit koo xam ne xewlewul, ñu ko fay gërëm di ay gërëm. Bés bu xewlee mu dégg daal yi, bés bu xewlee mu dégg. Waaye man bu doon man la, du ma may ñooñu noonu lu ñu wax wala di leen may plaisir. Man dama mën a xeex ak genre njëkkee goro, xaw ma njëkkee yooyu. Sama goro moo ma jural sama jëkkër, du ma ko wax, du ma ko def, ndax mag la. Goro bu màgget xam nga lu mu xam? Noflaay rek la xam, xamul dara. Waaye samay njëkkee yi nga xam dama tolloog ñoom mbagg nii, Yàlla xam du ma leen ko may, parce que man maay sëy ak seen mag. Boo leen bëggee ngeen bëgg ma, soo leen bëgg yéen xam. Xew bi da ngeen ma fa teree ñëw, damay ñëw par force, def li ma mën, ut samay teraanga indil ko sama wujj. Man damaa faa ñaari femme yooyu de, xaw ma Amérique ak beneen wujjam bi, dama leen faa de, parce que may ñu kenn du tax ñuy dugg seen diggante. Donc miss bu mu may loolu na boot Aïcha, boot Aïcha, bañ a may seen njëkkee lu ñuy wax, parce que ay seytaan lañu, sëyuñu, sëyaanuñu, ñoom ñooy xool lu baax lu bon. Billaahi wallaahi, li may wax ni sama xol laa ko tuddee. Gis nga njëkkee, njëkkee bu la deful lu bon doo ko xam. Njëkke yii nii des fois gis njëkke bu yëkkati gel sax di ko may sa jëkkër, ndax lan? Peut-être nee na la yóbbaaleel ma yére bi, peut-être nee na la toog yow yaay toog wala nii mu en la jël ay jigéen di ko may sa jëkkër. Yooyu yëpp am na fi, yooyu yëpp am na fi. Démb boo xoolee béti mu ngi toog ak ñeneen, doomu Aziz bi toog ci kawam. Man gis na genre ñooñu, genre jëkkër yi bu ma ñëwee damay posé wu. Ñoom nañu xam ne seen famille ci réseaux sociaux yi la nekk, nañ jéem a def li nga xam ne moom la nit ñi xam. Yaa ngi dégg, miss bu dee ëmb woon, waroon nga ñëw ci xew bi defante ak ñii, bañ leen a may ndam. Ñaw xamoon nañ ko du ñëw, ñu toog fee, damay ñëw ngeen may gis, ma leen di gis, te du ngeen ci mën dara, tos du ngeen ko ci mën. Maa ngi jéglu nag boo xam dëggee, maa ngi jéglu soo xam ne waaye boo ko dund rek mënoo koo xam. Billaahi, njëkkee tas nañu kër yi.
Waaw, maa ngi leen di ziar.
Merci beaucoup.
En fait man dafa am lu ma bëggoon wax rek, mooy muy Miss, muy Aïcha, du kenn kuñ ci xam ñun personnellement. Du ab sa baal ma tëj sa micro, du kenn kuñ ci xam personnellement. Donc ñun li ñuy mën a juger rek mooy li ñuy gis ci toile bi. Te bu ñuy waxee dëgg rek te Yàlla tax, Aïcha ba mu ñëwee ba tey, Aïcha ku ko seetlu xam ne xale bu ragal la, xale bu timide la, xale bu ñu yar la. Parce que am na wujj yoo xam ne dañuy ñëw di la tendance ànd ak groupe, te xew amati na fi amaat fi, jox cër lañ gis mu wan muy kii di Miss Ndiaye. Buñ paree ci loolu, ñu ngi wax problème njëkke, problème njëkke, mais guerre bi fépp la, parce que moom moomu sëram day snap di dugal. Donc mënuñu ñëw rek indexé njëkkee kese. Et puis xewu Aïcha la, c'est normal que ñu sargal ko, ñu way ko. Sénégal loolu lañ xam, c'est normal. Même bu taasu yi ñu roowee gara gaaruwaale, c'est normal, parce que mënuñu sóor nit, dañuy bañ lu naqari nit, moo tax duñu waxal Aïcha ay baax baaxam.
Man loolu laa gis. Te encore une fois, Miss, bu ngeen fàtte ni ñaareel la woon, te ba mu fi nekkee moom lañ daan fësal, moom lañ daan yóbbu Sorano, moom lañ daan yóbbu Grand Théâtre. Kon tey bu ñu Aïcha ñëwee am lii, bu mu bett kenn, karma rek la. Maa ngi jégalu.
Vraiment, defaral sa caméra bi.
Salaamaaleykum. Na ngeen def? Salaamaaleykum. Allo.
Ñu ngi lay dégg.
Ñu ngi may dégg, d'accord. Non, man je voulais seulement indi benn lu leeral tuuti, parce que xam yéen a ngi fàttaliku Aïcha ba muy soog a ñëw. Je pense xawma gàmm la woon, xawma dañoo gërëm Miss, n'est-ce pas? Ba si xew Mama Ndiaye bi dañoo gërëm Miss. Mais man je me dis que ni tey Aïcha moo xew, moo xewle, moo tax ñëpp di ko gërëm. Te tamit boo leen fàttalikoo si ginnaaw, Miss ba mu fi nekkee, yaayu Mama Ndiaye nekk fi, Miss leen jiital. Aziz lu muy def Miss lay def, te kenn gisul yaayu Mama Ndiaye. Kon tey jii nii bu ñu jël di gërëm Aïcha wala ñuy defal Aïcha wala Miss ñëwul rek ngeen bëgg a xas ne njëkke yi wala lii ak laa. Parce que tey jii nii bu fekkee bu mi njëkke yi gërëm nañ Miss bu yàgg. C'est pas la première fois ñuy gërëm Miss. Miss bu ñëwul, c'est parce que ou dafa ëmb wala mu feebar. Xam nga ñun xamuñu raison yoo yu tax ni Miss ñëwul, loolu moom la. Mais man je me dis que ni Miss bu jotee woon ak Aziz Ndiaye, boo jotee woon ak Aïcha, kon ay doomam du ñu ñëw defar bëgg Aïcha di topp Aïcha. Kon Miss du ko nangu. Kon man je me dis que ni problème amul, ndax problème bu amoon Miss du nangu ay doomam ñëw si xew ba ba pare rës ne nii Aïcha. Loolu rek laa amoon pour wax ko. Merci beaucoup.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Voilà, xam nga maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Xam nga Fuutanke dafa wax sànq lu am solo. Aziz lu mu bëggul mu am ci këram du fa am. Te ba yéen ñi naan Miss ñaareel la woon, dëgg la certes, mais aawa bi moom moo bëggul woon di feeñ comme di nekk ci réseaux sociaux yi di feeñ lu bari. Léegi Miss moo doon nekk sur le devant. Loolu du problème. Yéen boo leen xoolee Miss, da ngeen war a xam ne Miss, elle a une forte caractère boo xamante ne nekkul nit koo xamante ne dafa bëri wax, nit koo xamante ne dafa bëri ay kii. Miss du ko soxor. Te man li mu def nii, man bu fekkoon man noonu laay doxee, parce que man lu ma yëgul du ma ko def. Bu ma sentiru leen, bu ma sentiree ne man su ma fa demee danañ ma tuutal wala su ma fa demee dinaa gêné wu, du ma dem. Am na droit ne du dem. Mais bu fekkente ne Aïcha, ñëpp xam nañ ne le monde entier c'est xam nañ ne Aziz dafa bëgg Aïcha, loolu moom kenn weranteetu ko. Aïcha, Aziz dafa dof ci Aïcha, ci kii, ci Aïcha.
Salaamaaleykum.
Yaa ngi comprendre?
Déglu, maa ngi leen di
Kon nga xam ne Miss du ko soxor ay affaire, ay clan, ay kii. Man Miss li mu def nii, man duma ko ci blâmer. Man su ma sentirul, su ma sentirul, du ma hypocrite. Su ma sentiree ne man fii su ma fi demee man du ma fa nekk à l'aise, kon du ma dem. Je n'ai pas à dem di def semblant di may ay xaalis ñu may tagg ak ay lii. Déedéet, dama lay bàyyi yow borom bés bi, yow nga gérer. Mais quant à yow yaa mujjee ñëw, yaa gën a neex, dafa nekk ay wax yoo xamante ne ku ko dégg, muy sa mbokk, muy ku mu munti doon, du la neex. Te xam nga mag am na nooy taxawee, yow boo mënulee wax wax bu rafet wala nga defar, da ngay fexee rek yow nga tempérer les choses. Mais boo taxawee ne yow yaa fi mujjee ñëw, yaa gën a saf, yaa gën a neex, kenn terewu la nga tagg ko, parce que moom bésam bi bésam la, xewam la, mën nga ko tagg, mën nga ko wax lu ko neex. Mais dafa am ay mots yoo xamante ne c'est blessant, même bu dul man, bu dul keneen ak keneen, koo ko wax, même bu fekkante ne moom sëyu fa sax, dina ci gis boppam. Loolu moo rafetul, loolu moom moo indi détail bi yépp. Bu wax boobu amu woon, kon lii du am. Miss xam naa dara jotu ko, mais sentirul boppam ci xew bi, ñëwul et c'est tout, amul leneen. Aïcha, ñëpp xam nañ ne Aziz moom la bëgg, te Aziz moom fu mu toll nii mooy loolu. Boo xoolee sax Aziz démb, boo ko xoolee bu baax ak Aziz avant ak Aziz bu démb bi, nga xam ne Aziz mii nekkul, Aziz nekkul woon de. Elle faisait ces genres de trucs là, mais nekkul woon, parce que xam na ne am na benn manque boo xamante ne mooy loolu. Parce que Aziz bu yoroon live, boo tuddoon, boo ko nee ana Miss, dana naan Miss mu ngi ñëw, wala Miss mu ngi fii, wala Miss mu ngi fee, dina fexe ba dem ba lokkati Miss ba génne ko. Mais démb live am bi, boo ko nee Miss la ñu soxla, Miss la ñu bëgg a gis, tontuwul sax ci loolu, dafa noppi, dafa off loolu. Kon nga xam ne y a quelque chose. Ñun nag bu fekkente ne problème moo ci am, ñu ngi leen di ñaanal problème boobu jeex, ñoom ñaar ñu nekk ci jàmm, parce que Aïcha Dafa yaru te Aïcha ñi naan xale ay Aïcha xale la, mais elle est très intelligente parce que elle a su mu ñëw gérer dem ba am affection wu gorom yeeg ak njëkkam yeeg ak ñëpp. Kon loolu xale du ko def, ku muus moo koy def. Elle est très intelligente, même fekkee am na ñen ñu nekk ci kanam di ko conseiller lu baax, moom xam na bu baax li muy def. Et on doit pas la sous-estimer. Man nag maa leen di ñaanal jàmm, mais Aziz ci boppam na gën a nekk kilifa te xam ne ñaari jabar yooyu yoru benn jabar. Dafa am loo xamante ne dafa rafetul, c'est trop flagrant quand même, c'est ça.
Bon, nekk leen ci jàmm, maa ngi leen di souhaiter bonne journée. Am nga daal affaire bi moom, Aïcha intelligente na, c'est normal parce que day sëy. Ku nekk ni ngay sëyee rek yaa ko xam. Encore une fois, moom deful dara te gëw ma ni Miss def na dara. Ñi ne ci digg bi ak Aziz mi seen jëkkër rek na defaraat toogaayam. Et peut-être Miss Aziz la joteel, am nga yoo xam ne peut-être bu dee Aziz la joteel directement, am na yoo xam ne du yomb quoi. Ñun ñi daal dañuy ñi sëyul nañu defaraat seen toogaay, ñi sëy xam ne dañuy sëy, Yàlla bëri na sutura. Excellente journée à tout le monde. Merci beaucoup.
Salaamaaleykum. Maa ngi jéggalu nag de, ngeen baal ma ko rek, ngeen may ma ma am lu mu souligner tuuti rek, puisque ni sax dama fay fekk ay nit, mais maa ngi jéggalu, ngeen may ma ko rek, boo leen ma ko mënee may man ma wax.
Ok, demal demal.
Bon, c'était juste man famille boobu noonu dama leen xam, vous voyez, parce que ay frères Aziz Ndiaye sama ay xarit lañu. Mais un jour fekk ba Mame Binta mi ngi dund, un jour dama ànd ak rakk Aziz Ndiaye bu ñuy wax Badou, ma ko ànd ak moom di ko gunge, mu ne ma kër diw la jëm. Ma ne ko fan? Mu saaga ne ma kër diw. Kon ça veut dire que ni que moom amuñu ak benn lien ak kooku noonu. Gis nga Miss faalewu leen woon ba Mame Binta demee la bëgg ku ko faale. Miss musu leen a faale. Donc ñoom tamit am nañu droit tey bu ñu leen takkalee, bu ñu ko takkalee beneen ñaareel, ñoom am nañu droit tamit faral keneen, parce que fii loo fi liggéey rek lañ lay fay. Boo seetloo ba seetlu si dëju Mame Binta bi, ba ñu interroger rek Aziz Ndiaye lu mu wax, amuñu benn lien bu ñu am ak Mame Binta, amuñu ko ak benn jabar, amuñu ko ak keneen ki, genre wax yooyu noonu. Donc moom dañ ko fay li mu doon def li kese. Yow faale woo leen, Mame Binta dem, keneen ñëw, nga bëgg yow ku la faale, ñoom duñ ko def. Tey Miss bu ñëwul woon, mënoon na yónnee rakkam mu ñëw ak lu mu ak nu munti demee. Moom bu daan dem fenn wala dara day ànd ak rakkam. Moom bu mënul ñëw, rakkam na ñëw, lu dëgg. Donc lépp moom la rek. Mais Aïcha amul benn problème, xale la, xamul dara. Aïcha xelam bi dara nekku ci, dof la, loo ko ci def loowul du ko ci def. Am na droit ànd ak njoletaal, parce que fii ku ci nekk ku ne sa géwél nga yor, du dëgg. Donc moom njoletaal la am, njoletaal la àndal. Bu amul woon njoletaal, kan lay am kan? Donc dañ leen bàyyi xale bu ñuy jéem a def incarné di ko teg yéen ñi, parce que moom deful waxul du ci moom. Ay njëkkam la am, njëkkam yi buñ ko feccalul, kan la ñuy feccal? Moom moo xewle, moom lañu war a dégg. Waaye dañoo war a dégg rek jabaru Aziz Ndiaye keneen, parce que moom xewlewul, moom moo xewle, turam moom lañu war a dégg moom. Aha, merci beaucoup.
Waaw, maa ngi leen di nuyu vraiment, maa ngi leen nuyu bu baax, leen nuyu yéen ñëpp. Mais man dama Taxaw.
Loolu nga wax noonu, ah. D'accord ma ci, parce que Aziz Ndiaye ci boppam, dégg naa jabaram ji jëkk ji ba muy dund, Miss moo yàgg a yor xale yi, école xale yi mooy lijjanti mbirum kër gi, mooy lijjanti ci xale yeeg yëpp, moom ak awam bi dafa neexoon. Peut-être goro yi ngay wax ak njëkke yi musuñoo bëgg Miss, man loolu laa yaakaar. Mais Aziz moom yàgg na di wax ne Miss Ndiaye moo yàgg lépp ci xale yi, moo ko daan def.
Gis nga
Jabar ji njëkk ja dafa nekkoon ku noppi te yaru te teey, moom du xamul dara. Miss bi mu ñëwee mooy defar lépp, école de luxe yi moo xam yu lu baax ci xale yi, jàngu xale mooy lijjanti lépp, moo daan def. Neexul ba neex moom. Te Miss nag bu leen fàtte ne dafa tedd démb, tey doog a ñëw. Ah, papa Miss dégg naa milliardaire la de, da daan dimbali sax Aziz Ndiaye. Waaye daal y a quelque chose qui cloche, te lépp lu yàqu rek njëkk yee goro yee ko yàq. Nay rafet daal, nay rafet.
Mimi.
Waaw, maa ngi leen di nuyu Mimi. Gis nga suñu bëggee jël li passé di ko def ci présent day xaw a metti pour man.
Pause ñëwal.
Gis nga Aziz moo takkoon ay soxnaam, Yàlla weddi kenn ki, Miss ñëw nekk fi, Yàlla di dogalaat ba mu takk Aïcha.
Te jabar ku ko yor danga koy teral. Peut-être lii nii dafa fekk mu nekk ak jamono TikTok, réseaux sociaux, lépp fës. Waaye amaana defal na Miss loo xam ne moo raw lii mu defal Aïcha. Nañ waxtaan, parce que ki ngay sëyal pendant des années, lu ne xaj na si. Te Aïcha xale la, moo ko gis, bëgg ko, takk ko ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad. Tey mu am doom, mu teral ko. Te tey jii munuma xewle man ñuy gërëm sama wujj. Au moins bu dee lu baax lu ma def nañ ma ko waxal. Xam nga mbir mi, bu nit gisee ne gaaruwaale rek day metti, parce que tamit ku nekk sa bis nga am. Parce que tey Aïcha bu fekkee dafa ñëw sëy si, nekk xale mu réglé di sëy, jël goroom def ko yaay, jël ay njëkkeem def leen xarit, di sëy normal, am ñu nekk ci ginnaawam di ko digal muy def. Bu fekkoon beneen xale la bu bëgg yenn defante yi wala dara, ñi ci ginnaaw même lu ñu ko mën a digal ci lu baax day teggi loolu def leneen, ne sama jëkkër nopp na ma. Comprendre nga? Mais loolu yëpp amul, moom mi ngi ne tekk di sëy sëyam. Problème nag mën naa am ci diggante ku góor ki ak ku jigéen ki, on sait jamais. Sentiru ci boppam mu bañ a ñëw, mais bu ñu gis ne li njëkkee yi def ak li goro yi def gaaruwaale la, buñ ko gisee xoolee ci cadre gaaruwaale rek day metti. Parce que tamit fii ku fi xewle, wax dëgg fa Yàlla, di nga bëgg ku la gërëm, ku la wax lu baax li nga nekkee, parce que waaw gërëm day yokk waaw góor. Parce que tey Aïcha lii mu am, bu subaak jàmm wala tey jii bu xëyee dina ne ah man kat lii ñu ma defal lu ma góorgóorlu woon naa ko yokk. Donc man loolu rek la. Te fii ku nekk ak jigéen, wax dëgg fa Yàlla, boo dee gor nga yor dara teral ko, wàññiwu la dara, dalay yokk. Miss mook Aziz yàgg nañ. Pourtant Miss bi wujjam di dund, man musuma gis photo wujjam fenn lu dul à part bi ñu invité Aziz télé ñuy def témoignage, mais fépp Miss moo daan présent. Aziz fu mu jëm Miss lay àndal, ci soirée yi, ci ngénte yi ak ci dëj yi ak ci lépp. Tey jii barki dem boo njaay si appel bi am, dafa dem couvrir doomu Aziz di doomu wujjam, taxawu ko fi mu ko war a taxawoo. Tey xew bi ñun ñëpp kenn xamul les raisons pour laquelle Miss ñëwul. Ku wax danga wax rek sa xalaat ak sa propre opinion, mais kenn xamul. Dëgg la mu ñëwoon moo gën a rafet, mais comme ñëwul na ñëpp am njort bu rafet ci ne dafa am lu ko tënk. Parce que nag quoi qu'on puisse dire, ay doomam yi mu sukk jur ñu ngi dar Aïcha di maye di def lépp, te pourtant je pense que su amoon dara lu ñagas mook Aïcha mii, ay doomam duñ dem, parce que tamit bu nee ay doomam toog leen dinañ toog. Kon donc am na loo xam ne bu ñu jël li passé, le passé c'est le passé, buñ ko naree def ci présent day metti. Li passé buñ ko naree def, parce que ku ne xam ne ne Miss bu gàmmu jotee mooy taxaw gérer leneen ak leneen, bu gàmmu jotee mooy taxaw gérer lu xew kër Aziz mooy taxaw gérer. Peut-être kenn ku nekk nag sa biir néegu sëy yaa xam loo fa def, yaa xam yi nga sëkk ak say goro, parce que tamit am na loo xamante ne même boo nekkee ci kër nekk laa ren te doxaloo ak say njëkke jàmm ak salaam, te doxaloo ak sa goro jàmm ak salaam, wax dëgg fa Yàlla nag munoo defoo ko fa ba pare nit ñi du la ko waxal. Xaw ma nu mu demee nag, damay wax rek sama avis. Mais tamit nga nekk ci ginnaaw góor di def lu nekk di sëy te nga ne faalewu ma njëkke, faalewu ma goro tamit, ah loolu tamit ngeen yaakaar ne tamit nit ki war nañu gërëm semblant wala xaw ma nu mu demee ba tey loolu laay wax. Mais daal dama xam ne nit ki su xewlee, wax dëgg fa Yàlla, man mënuma xewle sama wujju nekk ci kër gi lu mu mënti def lu baax ñu topp wax xew mi yépp ñu bëgg koo gërëm, parce que moom xewlewul, man maa xewle. Tey bu Miss xewlewee bu ñu koy gërëm, Aïcha day toog ne xam ne bisam jotoon na. Donc réseau yi moo am doole léegi ba lu waay defal sa jëkkër wala sa jabar mu fës, ñu jël ko wone ko. Mais amaana Aziz la mu sekk ak Miss di ko ko defal moo raw tey lii mu defal nii Aïcha. Donc nañ ko jàppee noonu, ñu ñaanal leen Yàlla def jàmm, bu dee dafa am problème Yàlla gindi leen ñoom ñëpp, parce que kenn ku ci nekk rek am nga entourage bu baax. Aïcha bu dul njoletaal ku ko xam munoo ko waxal dara lu ñaaw, moom lu baax la xam, lu baax lay def. Te tamit seede bu rafet moo jóge ci kër yaayu Aïcha mii, que yaayam sëykat la, boo ko fekkee moo kujjam comme ay mag rak. Donc nañ am njort bu rafet que ne ñu jàppale ko mu sëy, ñu jàppale ko mu topp ci ginnaaw Miss, Miss xam ne kii rakkam la. Parce que àdduna loolu kese ñoo fi nekk. Aziz takk na leen te kenn mënul dem bàyyi ci kenn. Peut-être Aziz dafa xam ne ki mu takk Aïcha xale la, Donc paa sax fii, paa sax bu màgget bu takkee xale dina def yëfu xale pour ànd ak xale bi. Des fois yooyu du mën a ñàkk. Loolu faaw ñu comprendre ko. Maa ngi leen di bàyyi, wasalaam. Bu dee wax naa fi dara lu nakari nit, maa ngi koy jéggalu.
Sa xale la de, waaye dafa judd ci kër wujje de, xam na wujje de, aka koo xam da cee juddu, màgg ci, yaru ci. Waa tubaar fakàlla, macha Allah. Loolu moom seetlu xam naa ko ci, ndax dafa ñëw ni mu ñëwee rek ak ni mu jëlee position am rek, ngay xam ne kii mokkal na, maîtriser na te xam na nan la ñuy sëyee.
Yow bloqué leen, bloqué leen laa leen def, génne leen ci bit.
Kan la ñuy bloqué?
Ñi di saaga.
Ñu ni moo na ngeen def ñaareel daal xale.
Nee na ma bàyyi Aïcha.
Ma bloqué ndax laay si ñaay laa lay yóbbu. Saago loo leen di saaga yéen? Aziz Ndiaye xamu leen.
Minimum ñaareel xale.
May ma tuuti.
Asalaamaaleykum.
Aziz Ndiaye xamu leen, Miss xamu leen, Aïssa mi ngeen di sotal xamu leen. Lu ci jar saaga nday? Doo leen wax normal, ngeen di commentaire di saaga. Loo leen di saaga? Xaaral ma ñëw boole ca la yow, xaaral MS.
Wala la ñuy saaga sax moom.
Xaaral, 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 xaaral. dugal laay.
Dañuy waxtaan rek, ku nekk joxe wàllam, ku nekk joxe participation.
Mën naa dugg. Asalaamaaleykum. Yàgg naa fi sànq ba tey, maa ngi ma wax. Ziyaar naa leen yéen ñëpp.
Ah, xale bi mënta am jàmm de, ndax débat la rek, ku ci nekk day wax wàllam. Waa ñu ngi lay déglu.
Dafa tëjaat te tëjji ma.
Mais kenn waxul nag faute nag ci moom. Xale bi macha Allah moom rafet na, jekk na, yem na.
Waaw, maa ngi leen di ziyaar.
Ba pare nuru na ko yaru, mais kenn dëkkut ak moom nag.
Soxna Mimi, ziyaar naa la bu baax.
Ñun ñëpp di wax, dañuy wax rek.
Soxna Mimi, ziyaar naa la bu baax.
Delloo ziar.
Nuyu naa ñëpp. Dama gis nag Rox sama kii la, sama nuroo waale la, ñëpp dañ may nurooleeg moom, moo tax ma gën a yokk dugg sax. Man dama koy topp, moo may mooy dindi sama stress. Ziyaar naa leen yéen ñëpp. Waaw, man de dafa am lu ma bëggoon a wax. Xam nga tamit duñ ni démb tey, tey la tey, démb paase na, déedéet. Karma dafa am. Ba pare comme niñ ko waxee, man xawma woon aawo bi, man ñaareel bi miis rek laa xamoon. Fépp la ko doon yóbbu, ku foo gis moom ngay àndal. Sa tamit lu bees ñu beesal ko ba mu des bàmmeel, góor ñi ñoo demee noonu. Mais nag ñun waxuñu lu suñu yoon nekkul wala dara, mais dañu yor suñuy bët di xool. De sa démb la woon samedi, liggéeyuñu, dañ doon seetaan di xool. Sa lépp lañu mën a tere nit ba mu des xool, sa dañoo yor suñu xel di xalaat. Mais gis nañ ni miis dal na, xale bi dal na. Xam nañ ni bu fekkoon ñoom ñaar rek la ak seen jëkkër, man gëw ma ni dara dina ci am. Mais nag tamit li tax miis ñëwul, gis nañ ko ñépp. Ku am ay bët di xool sa faraloo fenn rek, faraloo kenn, di nga xam, di nga gis li tax ñëwul. Ñun gis nañ ko. Sa am na nag nit ñoo xam ne Yàlla dafa de, boo xoolee miis sax da ngay gis. Man dama gis ku am kersa, comme ni soxna Aïcha amee kersa, noonu laa gisee mu am kersa. Am na ñoo xam ne nag fuñ leen di tuutale duñ fa dem. Sa moom man li ma gis ci affaire bi, bu ñëwoon tuutal da ciy am. Gis nga, ku def lu baax dañ lay gërëm, mais dafa am nu ñuy gërëme nit. Ni ñuy gërëme nit ak booy sànni ay bal ak gërëm nit bokkul. Dañ leen waxtaan rek sa Yàlla tax. Maire bi ni mu gërëmee waroon naa gërëme naneen nu dul noonu. Sa nit ñi du question baax la ñuy gërëme nit ñi. Xam nga lu ñuy gërëme nit ñi? Alal la ñuy gërëme nit ñi, mais gërëme wuñu nit ni kii dafa baax, day jige sama yaay, day waxtaan, dafa baax ci njëkk yi, ci goro yi. Nit ñi gërëmeetuñu loolu. Da ngay gis ku nekk ci kër, lu ne mu daj ko ci biir kër gi, di togg, di yàq, di toppatoo lu ne, ñu takk kaneen mu am mul indi teraanga ak yooyu, ñu commencé. Boo gisee xale yi niñ doon tëbe di dal, nga gis ay action, nga dégg taasu yi, da ngay xam ne loolu xëy na miis mënu ko supporter. Yàlla rek nag moo xam li tax nag ñëwul, mais man sama xalaat laa joxe. Waaw nag, mais nag seen jëkkër tamit li mu war a def mooy na yamale, na yamale comme li muy def ci biir ñun gisuñu ko. Comme day def ci biti rek, na def ci biti ñoom ñëpp. Mais tamit booy def ci biti, booy def ci biti ñëpp di ko gis, ci biir nit ñi di gis li ci biti rek la ñu mën a wax, kenn mënta wax li ci biir. Yàlla rek moo tax nag moo xam. Mais miis bu ko dara jotul woon, ku nekk nag am nañu mën a muñ, mais am nañu seen xol munta muñ. Am na yoo xam ne duñu dem
Di ko gis, mais yaakaar naa moom bu ñëwul waroon naa mën a yónnee. Bu fekkoon jàmm rek moo am, mënoon naa mën a yónni ay rakkam wala dara. Mais boo déggee yaayu Aïcha kii, non, wujj yaayu Aïcha ni mu waxee, nga xam ni ñoom seen diggante am na saytaane mi ngi ci, dañ leen a bàyyiwul ñoom ñaar. Ziyaar naa leen yéen ñëpp, wasalaam.
Wuñ noonu de, bàyyi wuñ leen de, ndax kooku noonu nga xamante ne depuis bi ñu takkee xale bu jigéen bi mu ne ki am bëti, kooku dafa mel ni mook Aïcha ñoo juddoo ndoo. Nii la ko def ne ko rapaj. Moo tax man lii bettu ma. Gisoo ko démb ci jouru kii bi ni mu doon tëbee di rappi rappi di def ay façon, dalay leer na yaa quelque chose qui cloche.
Mimi.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi nuyu panel bi yëpp.
Ñun li ñu gis rek la ñuy wax.
Maa ngi lay nuyu di la ziar, damaa bokka.
Delloo ziar. Ah, ku ko wàcce?
Ko wàcce? Alicia, da ngay wax.
Waa kay, Anta. Anta la tudd. Kooku lëf la. Ah, Anta moom lëf la.
Ah, ñu ngi lay dégg, waxal.
Waa.
Damaa dégg bàyyi naan karma, karma, karma. Yéen da ngeen a xamul góor. Gis ngeen góor bu la takkalee sa morom day jeng. Fii Aziz njamalewu fi dara. Affaire bi du si Miss Ndiaye de, du si xale bii mu takk muy ñaareelam. Aziz si boppam moo toj këram. Xam ngeen njëkkee kan lay sonal? Mooy koo xamante ne day lekk ripaasu baayam. Aziz moom moom ay këram, yor xaalisam. Fii ku nekk xam nga ni boti may ma xaaral.
Kii naan mama Aziz ñëwul, kooku dafa Te ñëpp gis nañ ko.
Yéen a may dégg. Ah.
Mama Aziz tamit ñëwul, kooku daa tollu diggante. Ci appel bi gis ngeen ko bu baax ne dafa tollu Moo ne non, doomu kii, doomu Aziz Ndiaye bi, mama te mu sëyi ca laayeen ya.
Toll diggante Miss.
Waaw, doo may nit ñi ñu wax. Yow léegi nga ñëw nga naan salaamaaleykum, man sax maa la fi jiitu. Yow waxal yow ba pare.
Nee nañ ba muy te Asi Mbay. Waa Awa Baye Ndiaye tamit dégg naa dafa toll diggante tam, loolu de la nit ñi wax.
Waaw, Miss doo yow kii ni Mimi doo may ñi ñuy wax.
Waaye yow waxal yow tamit nag, yow kay yaa noppi ne pat.
Ah.
May tontu ñuy bind ci suuf.
Ma wax day jaxasoo. Dama ne fii xam ngeen kan la njëkkeem di sonal? Mooy góor yoo xamante dañuy lekk seen ripaasu baay, nekk ci biir kër gi. Njëkkee yi ñooñu lañuy sonal, mais pas bu Aziz. Aziz dafa yor alalam. Ku nekk xam nga ne Sénégal boo yoree alal, xoolal gars yi dañuy mel ni si ndax sa kaw. Gars yi dañ lay jaamu comme Yàlla. Kon arrêté leen ngeen taxaw fi naan karma. Aziz si boppam mooy takkal nit wujju ba pare jël wujju bi teg la, xoolal, teg wujju bi ci kaw. Kon moom ngeen war a waxal. Kon pas Miss Ndiaye taxaw naan ay karma, karma. Ban karma ngeen di wax fi? Arrêté leen. Am na ñoo xamante ne tamit ñu ngi bind naan dafa ëmb. Eh, Miss du jànk. Mën nañ comprendre xale bii nii sax dafa ëmboon ci jouru lii bi, gàmbu bi ñëwul woon. Mais Miss bu ëmbee ba ëmbaat, ëmbaat na. Kon xew mi tarul, xolal taxu koo bañ a ñëw. Kon am na lu xew ci kër Aziz Ndiaye. Man ñun ci internet bi fii lañ nekk, ñoom ñoo ko teg fii ci toile bi. Kon ci toile bi fii lañ koy réglé. Kon bu fi kenn taxaw naan da ngeen saaga ñi, koo leen fi saaga dinaa leen bloqué. Yéen ñëpp lay bloqué. Aziz si boppam moo toj këram, moo ko indi ci internet bi, dugal kii, bàyyi kii, dugal kii. Eh, na yemale ay jabaram, loolay dëgg. Taxaw fii ngeen taxaw naan Miss Ndiaye. Eh, Miss Ndiaye dara jotu ko, dafa joteeg Aziz Ndiaye. Waa këru Aziz Ndiaye ñoo xooma lan lañ def Miss. Loqati leen Miss fu mu nekk ngeen indi ko fii. Bu fi kenn naan ay dafa voyagé, ay dafa def ëmb, dafa def nii. Eh, du ëmb, du dara. Kër gi daa am lu fa lii. Aziz moo toj këram. Voilà. Bu fi kenn naan ay Miss Ndiaye karma wala lan. Aziz si boppam moo bëgg jigéen bu takkee benn bi, indi benn bi, teg ko ci kaw aawo bi. Nii la def ba aawam première bi, nii la def ba génn àdduna. Wóor na ma guwaatam sax moo ko rey.
Alicia nen nañu wër Miss ñëw indi ko fii.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa soxna si, man de li ma bëggoon a wax que ni mooy que ñun ñëpp ay sénégalais lan, te ci ay kër yu mag danoo ñëw fekk sunu bàjjen yi, sunu maam yi, ñëpp nekk ci kër di wujje.
Yaay xaaral. Ciw demal live chinois yi.
Allo.
Ñëw waxal.
Waa dañu ma ne ñun ay sénégalais lan. Sénégal yow tey da ngay yor sa compte WhatsApp sax nga gis nit estati en tant que sénégalais juddoo Sénégal, màggee Sénégal, xam réalité Sénégal. Nit day estati sax, yow nga xam ne estati bi nit ki am na ku muy viser, même yow boo xamul sax nit ki am na ku muy waxal. En tant que da ngay lire statut bi rek nga xam ne nit ki am na problème, wala am na ku muy viser, wala statut bi am na ku ko moom, wala am na ñu ko jagleel. Kon boo nekkee si kër lu mat cinq jeeg nekk fa, six jeeg, ñun sunu maam sunu kër lu plus de six jeeg ñoo fa nekk. Am na ñoo xam ne nekkuñu fi, ñu ngi Europe ci seen jëkkër yi, mais kenn ki bu ci xewle da lay gërëm, sama bàjjen yi dañ lay gërëm, mais gis nga bala nga faa jóge dinañ gërëmaale sa wujju yëpp, wan ni la ka ni wan ni àdduna yëpp nin lay gërëmee, ñi fi nekk ak ñi fi nekkul ñëpp dañ leen ciy boole. Parce que nit mënoo dëkk ci nit ci kër nga jubóog ñëpp, loolu mënul nekk. Nit yow mi ki nga bokkal ndey ak baay sax mënoo leen dëkk ci kër te du ngeen laale. Cinq ñu bokk ndey ak baay sax dina am ñaar ñoo xam ne ñoo ci gën a takkaloo que ñi ci des. Moo gis nga moo tax bu ngeen nekkee ci kër ak lu mënti xew, surtout nga jël sa vie nga exposé ko ci réseaux sociaux yi, ñëpp xam la, nit ñi dañuy toog rek di xaar lu tuuti, nit ñi dañuy analyser. Mais tax loo moo tax loo mënti def rafetalal, loo mënti def rafetalal, ndax sénégalais yi dañuy xëy ku ne joxe sa version, ku ne wax jël sa kaa teg. Moo tax booy def rafetalal. Ñoom li ñu def démb c'est normal. Gone kii Aïcha da doon xew, moom lañ war a gërëm, mais bu miis ak keneen ak keneen luñ ci mën a nekk avant mu fay tas, nit ñi caméra yi tiim nañ leen, mënoon na ne ah ñooy gërëm sunu jabar yëpp, gërëmaale nañ leen, sunu sa wujju bi macha allah, ñu ñëpp gërëm nañ leen, yéen de amoon benn problème macha allah. Loolu rek boo ko waxee rek tëj nga wax ji, doo may kenn lu mu wax, mais nga jël wax ji féetale ko ci benn nit. Waaw, nit ki lii, nit ki laa, nit ki lii, nit ki laa, te chaque jour ñu ni problème dafa am. Bu dee dangay bañ nit ñi wax problème dafa am, rafetal ko bala ñu faa jóge, nee ko ah yow de sa mag wéeru nga si sa ginnaaw mag, topp nga sa ginnaaw mag, man mii di seen goro kontaan naa ci yéen ñëpp. Wax ji bu feewee foofu kenn du xëy ku ne naan kii ak kee lu mu wax ak lu mu waxul. Dañuy wax que ni nit ñi gaaruwaale, dañuy wax xaw ma dañuy gaaruwaale, mais ñun ñëpp suñu xel dong lañu yor, fekke wunde. Mais fii am na noo fi waxee nit, nit ñëpp xam wax ja kan moo ko moom, ndax ñun ñëpp ci ay kër lañu yaroo, yaroo ci ay këru famille yoo xam ne dangay bokk, dangay gis nit ñi nekk ci même famille, kenn ki buy gaaruwaale kenn ki sa yow dangay xam ni kee moo moom wax ji. Waaw, bu nit di def nan koy rafetal. Maire bi goro la, amul problème. Njëkke yeeg ña fa làng si woon moo mel noonu, xew a mel noonu, mais nañuy rafetal. Boo ëllëgee bu dara xewee, bu nu gërëmee kii xew ba pare, nañ ci boole wujjëm, boole ci wujju peccor gaam, bañ a vexé kenn, parce que tey dañuy xëy ni waawa kii de xam naa mooy def kat lu baax li, ñee moom xam naa ni moom defuñu fa dara lu baax, moo tax gërëmun leen. Ñun ñëpp dañuy sëy, mais bu nu sañoon ku gërëm sa wujju bu ci jógee gërëmaale la. Nan waxante dëgg rek, parce que pour nit ñi xam ne ah yow de yaa ngi def lu baax, ndax boo fi gërëmee nit bàyyi kee, ñu ni nit ñi soo seen daal dem ñibbi toog seen kër, hey moom di liñ ko gërëm, moom de xam na wujj ba kenn gërëmu ko, xam naa de boo demee lu bon dong la fa nekkee, xam naa boo demee defu fa dara lu baax. Nan waxante dëgg beneen yoon, muy si ñoom seen famille ak beneen famille, ku ne ku fi jël sa vie ñoom. Kër Youssou Ndour kee xew du am ba nu xam ban ceeg lan fa gërëm ak kun fa gërëmul. Xanaa comme Aby Ndour ya naan may damay kii tooñu ma mu génn wax nit ñi ak kon problème dafa am, mais ñi nga xam ne ñoo jël seen vie exposé ko ci réseaux sociaux ba pare bañ ko ci wax, bu ñuy wax kon nan ko rafetal, jaarale teg ko ci digg bi, ñëpp tolloole. Buñ gërëmee kii nan gërëm kële, ñëpp ni ah gërëm nañ ñëpp, point final, nit ñi xëy nekk ca leneen. Waaye buñ fi nekkee naan nit ñi danoo gërëm kii, kee de lii, kee de laa, ba pare bañ nit ñi wax si na wax, ñenn ñi dugg di am leen lu ñuy expliquer, di saaga nit ñi, seen yoon nekku ceeg seen lii. Nit ñi dañuy analyser kese, ndax ñun ñëpp ci kër la ñu nekkee. Tey mën naa xëy estati sama sœur daf may woon ma ah yow koy gaaruwaale ku moom estati bi wala dara, parce que ay mentalité yi nu yor moo tax ku ne xam nga booy wax ki ngay waxal ak ku moom wax ji. Ngeen baal ma, wasalaam, loolu rek laa Amoon ci lu may wax. Merci beaucoup.
Na ngeen def, nuyu naa leen.
Salaamaaleykum.
Xaaral ma ndawtal ci tuuti. Ci loo leen ne mën naa wax. Man li ma gis, Aziz Ndiaye daa bëgg buzz. Wala daa bëgg buzz de yow kii billaay daa bëgg buzz. Ku ma bind dara rek wax ma ko. Ndax Aziz day liggéey. Man li ma gis, est-ce que ñoom réeru ba pare? Man démb dafa am benn kii bu ma romb, benn Aysa ak taawu miis bi, Aysa ak taawu miis bi, mu nuyu Aysa, Aysa ne ko an sa yaay. Man loolu gis naa ko ci benn vidéo. Mais Aziz mi ngi ci tik ci live.
Loolu am na kañ.
Di leen seetaan yéen ñëpp. TikTok am la yor, dara ump ko. Aziz day liggéey te jabaram dafa nekk ci TikTok bi di def di kii daal, di def showbiz moom it. Aziz ay kër lay jaay. Aziz moo bëgg buzz bii, dafa bëgg buzz de. Man gëm naa ni réeroo amu ci, lii buzz la.
Yow wuy ma, da ngeen di tapoter ndax live bi yéeg tapoter.
Aziz daa bëgg yëngal, dafa bëgg yëngal. Kaw kaw bu am xaalis la, dafa bëgg buzz.
50K, dañ dem 50K.
Wax naa leen ko nag, kaw kaw bu am xaalis bu bëgg buzz la, ba pare day publicité waale.
Salaamaaleykum, mën naa wax?
Allo.
Waa, allo.
Allo.
Ngeen def? Waa, allo. Man moom damay participer tuuti rek daw génnaat.
Yow yaa mujjee ñëw, yow yaa ngi léegi Yéeg di.
Allo?
Ah, dama bëggoon ne suruxal rek borom.
Saveur mi, saveur léegi la ñëw.
Allo.
Saveur, xaaral, dañ ko teg, dañ ko toppante, nañ ko toppante boo te waxal, après ma topp ci.
Allo, salaamaaleykum.
Gis nga yéen da ngeen a ëppal. Man sax mayoo leen ma ma daaneel, waaye man garaaw ci kër gi laa bokk. Xaaral ma wàcc ma may ñeneen ñu yéeg. Da ngeen di def daal ci yéen ñëpp di ngeen wax ah.
Allo.
Allo, oui, soxna si, ñu ngi lay.
Ñu ñoo lay dégg, waxal.
Yéen may dégg, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant. Man da benn affaire rek laa amoon ci lu may wax, mooy man gisuma ni Aïcha Rassoul dafa def dara loo xamante ne nii tey jii ñun am nañu position pour critiquer ko. Man gisuma ko, parce que xam nga la moo tax xale bi teey na, xale bi yaru na. Te wayu Sénégal, artistes yi sax bu ñuy way, ñoom seen way yëpp ay gaaral la. Bu ñu lay taasu ay gaaral la, bu ñu lay way ay gaaral la. Comprendre nga? Te Aïcha bañ koy way di ko gaara di bañ koy way di ko taasu la lépp, xale bi dafa def tekk ak teey ak organiser. Gisoo leen ko muy nekk di rappi rappi di def yooyu yëpp. Mais nag Aïcha, tey kuy sëy ci kër ba Yàlla may la bant, ñaan nga Yàlla tamit sa jëkkër sigil la, ñaan nga Yàlla sa jëkkër teral la, ñaan nga Yàlla tamit say goroog say njëkk gërëm la. Akantaa nag kon li ñuy wax moom Miss Ndiaye dañoo am problème. Xam ngeen ne wujje moom, kaay ma wax la, buñ nekkee ci toile bi nii rek lay rafet, mais wujje moom wujje rek lay mës a doon. Comprendre? Wujje wujje rek lay mës a doon. Ñaari wujj moom buñ nee dinañ juboo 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 carrément, loolu du mën a am. Même bu fekkee njëkkee yi sax jaxasewuñ leen, fiiraange mooy dugg. Comprendre? Mais Aïcha moom vraiment chapeau, parce que gisuma ko mu def daraay waye di, gisuma ko mu def daraay manquant vraiment. Akantaana ñi ne Aziz Ndiaye day wonewu, loolu yëpp dëgg la. Mais Miss Ndiaye barki dem ba ñuy takk maman Aziz, Miss Ndiaye ñëpp ko gërëm, ustaas yeeg ñoom ñëpp gërëm Miss Ndiaye. Te Aïcha Rasoul mi ngi toog, parce que Aïcha Rasoul kenn waru ko woon gërëm, parce que mi ngi doog a ñëw, defu fi dara lu ko war a gërëmee. Mais ki fi yàgg moom la ñu toog gërëm ko, wax xale yaay seen yaay, yaay seen lii, yaay seen laa. Mais tey nag moom dafa am doom, war nañ ko gërëm nag, siggil ko vraiment. Man de man loolu laa gis nag.
Waaw, mën naa jël, ma ne mën naa, salaamaaleykum.
Ko gërëmul woon sax day gën a ñaaw, day ñaaw trop trop.
Waaw.
Trop sax.
Maa ngi leen di Waaye yéen nag da ngeen fàtte ne ku aye wal sa moome.
Waaye na rafet rek.
Ah.
Ah, olof yi taasukat yi dañoo ko wax, ku aye wal sa moome. Xale bi moo aye. Gis nga Sénégal dañoo bëgg a gis loo xamante ni tey jii man fe fi may njëkk a commencé mooy moo tax jeeg bu nekk fa nga nekk mooy ku am xaalis ki. Sànq am na ku fi yéeg ne njëkkee jabar bu amul xaalis moom sax la ñuy tendance ak yooyu. Mais am na si jeeg joo xamante ne waxuma nag cadre ko kër googu, damay parler, damay wax du cadre général. Gis nga am na jeeg joo xamante ne tamit dañuy mënee seen bopp, seen jëkkër am xaalis, du ñu teg fenn seen ay njëkke ak seen ay goro. Gis nga joxe la lu tubaab di wax ne la valeur de la façon de donner vaut mieux ce que l'on donne. Gis nga nit yëg safoo ak faale.
Am na ñoo xamante ne dañ lay wàcceel ay or, wàcceel la àdduna ak li ci biiram, te faale wuñ la, yëguñu seeni ay njëkk ak seen bopp. Man fi may waxee mooy gis nga jéeg bu nekk bésuñ ne la bës a ngi ci bés yi nga xalaat bésu tabaski. Te léegi gis nga soo amee ay yenn njëkkee dañ naan patt rek, kenn du leen yóbbu, xaar la genre yi. Te man de damaa ragal daje am may daw, man damaa ragal daje am may sëgg. Moo tax jéeg bu nekk sëy dafa metti. Am na ñoo xamante ne am nañ chance dem kër, dugg kër goo xamante ne ñoom defuñu yooyu ñuy problème. Am ñoo xamante ne nag ay defantekat lañ, dañ lay xaar bés ñëw. Ça fait soit nga daw bañ a ñëw, ndax xam nga li nga fay xaar, xam nga li nga leble, te xam nga ñoom dinañ la fa fekk, ndax kenn moomul kenn léegi ci jamono jii de, kenn moomatul kenn. Mën ngay def li ngay def, ñoom duñ ci xuloo, duñ ci xeex, dañuy toog di la seetaan, bàyyi dajee ñëw sa nawle mujjee ñëw. Te man nag duma njëkk ci kër sama geen di des gannaaw. Amaane kañ gërëm gi man maa koy dëbbe. Te nag ñaari façon gërëm dafa am. Gërëm ndax nit ñee toog, bët yi ñoo toog, am boo xamante ne nag yow yaa ko def. Te gis nga démb ku ko seetaan sax xam ne mère bii, xale bii li mu ko doon gërëmee, xale bi moo ko def. Na mu ko doon feccalee nga xam ne xale bi moo ko def. Xaw ma nag moom ak keneen, mais dangay xam ni lii dafa naturel wala xale bi moo liggéey loolu. Jéeg ji nañuy bàyyi loolu. Am na si jéeg joo xamante ne nag dañuy victimiser wu de, bu leen ko fàtte de. Noonu njëkkee yu bon yi amee, noonu la jabar yi bon yi amee. Ba pare dañuy victimiser wu, la ñuy def ci suuf lañ koy def. Gis nga sëy benn neexul, muy sama bos ak keneen ak keneen, mais gis nga nit jéeg bu ndaw ragal, jéeg dangay ragal, wante dooni man sama jëkkër am na xaalis, sama jëkkër lii lu ma neex laay def ba pare. Alors après man ma dem jox leen ay or à la vue de tout le monde. Am na ñoo xamante ne soo leen ko defee dañuy encaisser ba pare bàyyi la nga toog, ndax nit ñi mënuloo leen jox lu ñu amul, mënuloo leen jox lu ñu amul. Te gis nga maire bi, am na ku fi dugg ne waa maire bi xaalis la doon gërëme, ndax xaalis maire bi lu mu namm. Aïcha Rasoul ñëwul kër googu, Aïcha Rasoul lu mu am xëy na kiiwul de, mais nag lu mu am jëkkër ma ko jàppale, jëkkër ma ko jàppale. Kon maire boobu amul lu mu namm, ndax ay doomam dañ ko koy jox. Mais nit ñi dañoo am loo xamante ne dañ koo gën a bëgg fa, dañ ko gën a faale, muy yëg safoo ak faale. Jeeg da ngay yëg safoo faale. Waxuma nag cadre kër Aziz, je parle du cadre général pour jigéen ñi ngeen bàyyi ci xel ne am na ñoo xamante ni dañuy xeexee seen xaalis, dañuy xeexee seen doole. Gis nga nit même soo koy jox yaayu jëkkër, jàpp ko sa yaay say njëkkee. Gis nga sëy méttiwul de. Am na nag ñoo xamante ne moom loolu leen mënti jox ñoom gisuñu ko, ndax seytaane dafa nekk seen deret. Mais defal te Yàlla tax, te bës a ngi ñëw ci bës yi. Gis nga jéeg ju bari ñoo ngi daw wala di bañ ay daje wala di bañ ay façon li ñuy liggéey la ci suuf te nit ñi xamuñu ko. Wasalaam, na keneen jël.
Salaamaaleykum.
Allo, ay waay, te ngeen maa may ma waxta wàcc.
Saveur, ñëwal.
Waaw, dama ne woon damay participer rek tuuti rek. Man seetlu bi ma def démb ci xew bi mooy xale bi muy Aïcha deful dara. Nit ñi ñu ngi koy wax sax ci suuf, deful dara. Te boo leen seetluwee ne xale bi xale bu baax la, bari na kersa, boo waxee sax mu jooy, moom dafa ragal. Xale bi amul problème ak première dame yi, amuñu benn problème. Première dame moo fa am beneen problème ci suuf boo xam ne si yéegaluñ ko kaw, dafa jote. Ñu may dégg? Allo, allo, allo. Waaw kay, est-ce que du moom ci boppam moom moo am problème, moom première dame? Parce que dégg naa fa problème ci kër googu noonu, ay problème yu ñu doon wax yu mu am. Mais lii moom liñ ko li mu def de xale bii liñ ko defal démb ci xewam bi da ko mérito, parce que boo ko gisee da ngay xam ne moom dafa baax, amul ak problème ak première dame. Parce que bu ñu amoon problème doomam yi duñ ñëw. Boo seetloo démb doomam yi ñoo dar Aïcha ci xew bi ba mu jeex. Kooku amul problème ak Aïcha. Peut-être bu dee am problème ak ay belle famille am la ko amal ak ay jëkkëram, mais Aïcha ak kii nii amuñu problème. Miss kay moom moo waroon def grandeur ñëw ci xew bi. Bu ko deful nag xamuñu lan moo tax, mais gëmuma ni man am na problème ak Aïcha Rasoul benn yoon. Dëgg la nag, am nañ ay problème ak famille bi, moom am na problème ak famille parce que yàgg nañ wax dañoo am ay problème, daf leen a xeeb, daf leen a xasoon ak yooyu yëpp. Yooyu dafay jouer, mën naa am loolu moo ko teree ñëw, loolu mën naa am moo ko teree ñëw. Mais ëmbul, ñun ñaa ngi naan dafa ëmb, ëmbul, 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 dara jotu ko.
Allo.
Xanaa kon mu voyagé. Te bu dee voyage sax moo ko tey.
Allo.
Waaw, man leen rek laa ci bëggoon a wax.
Bu dee voyage, may ma tuuti ma yeggale. Bu dee voyage sax moo ko tooñ, parce que mënoo yow sa wujju mënut a ëmb, nga xam ne ëmb léegi ku nekk xam nga buy nekk à terme, nga programmé ko ba mu war a wasin, nga dem voyage.
Allo.
Ah, maa ngi jéggal, waaye demeewul noonu de. Mën naa am li ñuy xalaat bokkut ak li am de. Li ma gis moom, comme dafa ëmb, baax na, nañ xaar wasin, 9 mois yàggul. Maa ngi quitté man.
Man moom lenn rek laa ci bëggoon wax. Pour man, comme fii saveur daanelee rek, pour man kii ëmbul, parce que problème bi problème mu goro bi la ak belle famille bi. Parce que boo leen seetloo xewu maman ni Aziz doxalee, jël siège teg ko ci digg xew mi di xool ba xam di bañ problème am, mu wëlbati ko defaat ko démb ba commentaire yi ñëpp naan Aziz góor ñi ci xew mi, góor ñi ci xew mi, dem leen ñibbi. Aziz xam na bu baax lu muy def. Miss nag moom bu ñëwoon it comme sénégalais, man mii mas na maa dal. Miss bu ñëwoon démb buy ñibbi ay rangoñ lay sol moo wala ay dàllam lay gàddu di daw, parce que belle famille bi danañ la yekk loo xam ne si wala ñu gaaral la loo xam ne si boo tee, comme que boo teewul lañ lay gaaral, waxatuma la ak boo teewee nga leen di xool bët ak bët, danañ la wax loo xam ne si boo ñibbi doo ko tey. Allo.
Oui, ñu ngi lay dégg, waxal, dañoo def ci
micro bi daa mel ne day daw. Allo.
Wàccal nga nekk mel ni ku nekk ci télécentre, keneen na ñëw ngay allo nii. Ñëpp ak lay allo, waxal.
Doole may ma wax tuuti rek, yàgg naa fi. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waa man na dama amoon rek lu tuuti lu ma ciy wax, parce que tamit du ma ne maîtriser naa famille boobu noonu, mais am na lu ma leen xamal. Gis nga su depuis ce matin maa ngi gis ay nit di bind karma, karma, karma. Ma di leen xamal ni foofu karma amu fa, ndax xam nga lu tax? Miss dafa ñëw, Aziz takk ko deuxième femme, mu ñëw si kër ga fekk fa Maam Binta, famille bi yëkkati ko aj ko sa kaw. Bu ko famille bi ajee si kaw, ñu dawal tuuti, Aziz Ndiaye Yàlla nangu lu mu ko dénkoon. Miss dégg lu ne jigu ko, dafa ay gaaf, dafa bon, dafa nii, dafa naa. Yéen a ngi dégg. Miss nag di dawal lool, di dawal lool, di dawal lool, ba à un moment Yàlla yëkkatiwaat jëkkëram. Miss recadré boppam, xam ni que
Mirza, da nga tëj sa micro bi, pare nga. Na keneen ñëw.
Allo.
Allo, oui.
Mën naa wax ah?
Waaw.
Waaw, voilà, man nag man li ma ciy wax sax du bëri, parce que man je trouve que Aïcha deful dara, Miss aussi la même chose. Même bu ñu amee problème, loolu xamuñu si dara. D'ailleurs ça ne nous concerne pas. Ku nekk dangay am problème ak say mbokk famille ak yooyu. Mais le problème est que man ni ñu daan tàggee Aïcha moo ma neexul woon, parce que genre elle le mérite de, parce que bësam la, bësam la, mérité nañ ko ñu woyal ko, sant ko, gërëm ko, mais genre pas comparaison, parce que moom dañ kaa comparé. Boo dégloo ñu naan ko yaa mujjee ñëw, yaa gën a saf, yaay j'adore. Te loolu Miss bu ko déggee, même fekkee amul woon problème, loolu dina ko metti. Imaginer bu ñëwoon, affaire bi da koy gën a metti.
Wàccal ak say ginaar, waxoo fi dara lu am solo. Na keneen ñëw. Ñemee yéeg te mënoo leen sax développe.
Allo, maa ngi jéggalu de.
Bu yaa may ginaar, xaaral.
Allo, waa léegi na dama ni bi Miss recadré boppam, jëlaat wujjam, xam ni que carrément que kii sama wujju la, ànd ak moom, famille bi si lañ ko commencé di xeex, parce que tey mi ngi ànd ak wujjam, parce que bëgguñu woon ñu ànd. Ba Yàlla nag def ñu ànd ànd bu rafet, ba Yàlla jël kee, Miss toog uuf ay doomu wujjam.
Aïssa nag bu ñëwee xale la, loolu ñëpp ñoo d'accord ni que xale la, tey na yaru na, loolu kenn du ko bañ. Mais lépp tamit Aziz la rek, parce que moom moo deful lu kilifa war a def. Kilifa da nga yemale, bañ na ba wujju dañ ne na nga yemale, boo mënul yemale nga bañ a takk ay wujju. Mais nag quant à Aïssa, ñëpp a ngi naan dafa yaru, dafa tey, dafa yaru, dafa tey, mais tamit nag Aïssa nit kese la, te tey gii nii am na ñu ko ngemb, te tey gii nii donte ne sax si lu baax lañ ko ngemb et tout, tey situation bu mu nekk nii c'est forcé moom mu ñëw doxalee ak nii ak famille boobu noonu. Famille bee nag moom, quant à Miss ak Ndeye Ndiaye, ñoom dañoo am problème, loolu dëgg la. Miss moo joteeg Ndeye Ndiaye door ko ba génnee ko kër gi, parce que tey gii nii nag ñun ñëpp ay jigéen lañ doon nangu nekk ak ay xale ba pare ñu ne dañ lay xeex wala joxuñu la cër wala joxuñu la respect. Képp ko fi def di nga ne kii mënuma dëkk ak moom, parce que xale yu nangu mu uuf leen nekk seen ndey, ñooñ mu ngi leen uuf, mi ngi nekk seen ndey. Mais boo ñëwee tamit may ma nekk sa jabaru papa, yow nga ñëw nga ni man ngay wujjeel, su boobaa dinaa la ni man duma sa moroom, maag sa baay la. Seen cas ñoom ñaar noonu nag la demee. Famille bi tamit mooy loolu, ñun ñëpp xam nañu lu njëkk yee gore yi mel. Mais nag démb man moom je suis tout à fait d'accord à ce que ñu gërëm Aïssa, parce que Aïssa moo xewle, te nag ku xewle ñu wax la sa ay mbaax baax, ndax nag tamit mënoo di def lu baax nga xewle ñu ragal sa wujju ba duñ la ko waxal. Loolu moom c'est tout à fait d'accord, fii ku xewle ñu waxal la, ndax barki Demba Njaay mama bi mu xewle wi mis ñëpp a taxaw gërëm ko, jëkkëram taxaw gërëm ko. Te nag jigéen bu la sa jëkkër gërëmee rek, keneen ku la gërëmul tamit amul importance. Donc daal pour man wax ji jaru ko. Miss ñëw na ñëwul yàqul dara ci xew bi, dëgg fa neex Yàlla, xew bi neex na, riis na, masha Allah. Le reste nag moom, ah, ñu bàyyi leen rek ak seen famille nag, Yàlla baax na.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen.
Maaleykum salaam.
Noo leen def? Yeneen si jàmm bu baax.
Ñoo ngi si jàmm.
Ok, man de ma wax wala ma tëj sama micro?
Waxal, waxal.
Ok, kii di wax ni nañ leen bàyyi ak seen famille bi, mi si ñëw na ñëwul nañ leen bàyyi. Ankay, parce que xam ngeen lu tax nit ñi di wax na ñëw, looloo ganoon a rafet, parce que lii yëpp man de nu ma ko seetlee mbir yi nu mu demee noonu, njëkk yi nañ leen bàyyi ñaari wujj yi ñu jàppoo comme eva kii bi mariage bi kii xewu mama, ñëpp a kontaanoo, sénégalais yi ñëpp a kontaan ni ñu jàppoo, ni ñu juboon, affaire yi, image yi, nit ñi ñëpp a si kontaan. Kon gis nga bu ngente ay sa demee ñëwee noonu, njëkk yi di ci bugg a dugg moom, man de lii moom.
Ñu leen Anta Diop mi mooy def bruit Bi.
Allo.
Kee mu ngi doon wax ku ko wàcce.
Allo.
Ñoo ngi lay dégg.
Allo.
Waaw.
Waaw, ça va.
Salaamaaleykum Mimi.
Maaleykum salaam nday poobar.
Yéen a ngi si jàmm. Yow Mimi, mais nit ñi dañoo yab kii Miss Ndiaye rek, mais taawu Aziz Ndiaye ñëwul de.
Waa ñun Dafa dem voyage.
ngeen loolu. Demul benn voyage, mi ngi ci dëkk bi. Ñëwul. Keneen ki tamit mooy keneen ku njool ki, rakku Aziz Ndiaye bi, te mu xees te rafet nii te mu mel ni naar.
Ah.
Xam nga ki may wax?
Non, maman la ñuy wax, kooku xaw ma ko yow.
Noonu am na keneen ku rafet te mu xees nii te mu rafet, kooku tamit ñëwul. Te kooku ak Miss Ndiaye ak ku ak xale bi, ñoom ñetti ñoo bokk. Demul benn voyage, ñu ngi ci dëkk bi. Loolu la mën a wax, mu naan dañoo dem voyage, demuñu benn voyage, ñoom ñetti ñoo ñëpp kenn ñëwul.
Ma ne yaa quelque chose daal. Yaa
Nañ bàyyi seen yi ñu nekkee nii, ndax kooku ak Miss mooy ki xewoon xew mu rëy mi rek.
Waaw.
Ki xewoon xew mu rëy mi rek. Ñëwul de.
Ñëwul de, waaye nit ñi nee nañ dafa nekk en état.
Ki nekk en état te koroog moom moo doon def appel bi di.
Waaw, moo doon def appel bi de, waaye ins boobu moom xale yi ñu ngi ko doon seetlu naan naa mel ni dafa wan na bal bi, peut-être xam naa tamit mën na daw loolu. Man loolu de
Bilaay dañuy fen.
Ah, ñi ne mi ngi Côte d'Ivoire, mais moom Nekku ci.
Loolu moom du dëgg. Miss daal moom lii boo ko xoolee ba ci biir.
Yow loolu mën a def pour seetal ak yooyu naan ay Côte d'Ivoire, ay Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire bu jege bi. Yow pour man feneen nga yow Côte d'Ivoire bu jege bi.
Mu ngi noonu daal, yaa quelque chose daal. Mais Aziz Ndiaye moo war a defaraat.
Ay dara yee.
Xoolaat.
Ay dara damay dëgg sa nday da yow nga naan mooy damay kat sa nday yow doo am Côte d'Ivoire bu jege bi ngeen am mariage bu rëy, doo kat ndayam nga ñëw nga naan ay yéeg laa. Dama ni lii am na lu si luur.
Yow pour man sax faneen ngay xooy Côte d'Ivoire bi nga xam ne boo sëqatee ndeyam même pas 2 heures de temps de vol damay kat sa ndey de. Xaj.
Ci dara sax ko. Fatou dara bëgg a jukko. Mu ngi noonu daal. Mais Yàlla baax na, li Yàlla xam doy na.
Li ma ko gisee, man ni ma gisee Miss man. Miss dafa siis.
May la góoru mbootaay bi wax moo du ñëwal.
Siis laa dégg.
Billaahi dafa siis.
Eh.
Dafa siisu.
Dafa siis yow.
Bu siisoon du fat ay doomi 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 wujjam. Bu siisoon toi et moi deux enfants.
Ah siisu la wax siisu. Moom lan lay siisu yow?
Dafa siisu laa dafa siisu.
Moom lan lay siisu? Moom bu dee lekk moom lekk na ba doyal de.
Ah siisu.
Moodu Aminata ñëwal.
Mu ne dafa siisu.
Mais moom moo ko teree ñëw si xew bi, lan moo ko teree
Moom lan lay Mais yow ñëw du force.
Waaw, loolu laay wax, peut-être dafa feebar peut-être mënta ñëw, peut-être tamit dafa xuloog ñoom tam.
Mais attends, ñëw du force. Parce que parce que xaaral, parce que tey jii màgg gàmmu gi kii demul. Te gàmmu gi ba mu fekkoon dafa ëmb, ëmb bu ndaw la, ndax gàmmu gi ak léegi mat na 8 mois wala 7 mois.
Mais appel bi nag, appel bi nag.
Yaa ngi dégg, ñëwul. Non, appel bi mën na ni booba diis na.
Gàmmu gi dajewuñ
Mais gàmmu bi moom ñëwul. Te gàmmu même bu fekkoon dafa ëmb, supposons dafa ëmb, mais gàmmu ak léegi mat na 7 mois wala 6 mois.
Yàgg na ma.
Kon boobu ëmb bu ndaw la, mënoon naa ñëw def flash, mais ñëwul. Kon ñoom li nekk seen biir ñoom ñoo ko xam.
Waaw dëgg la
Gis nga wujj dafa xat.
Dafa xeere.
Parfois ñaari wujj dañuy defante loo xam ne seen jëkkër yi sax duñ ko xam, te ñooy bokk benn kër. Ñaari wujj dañuy def affaire yu sew yoo Ñaari wujj dañuy def ay affaire yu sew yoo xam ne seen propre jëkkër bi bokk ak ñoom lal, bokk ak ñoom benn kër, doo xam ne que ni ñaar ñi ñi ngi defante yu ñaaw, ñi ngi defante yu bon.
rek dafa metti, waxuma laa ki nga bokkal jëkkër.
Moom li mu xool ba tax mu téye boppam dafa ko xam. Ba pare nag kaay goro bi dafa présent, il est très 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 présent. Goro bi dafa présent de trop, te loolu mag du ko def, mag da ngay yemale.
Wuy ma, te sëtam bi biñ koy takki, biñ ko bi muy sëyi, présenté wul nii de.
Non non, deful nii.
Deful nii de, moo tax looloo teyel xel.
Man xàmmeewu ma ko woon, man maa ngi soog a xàmmee mère bi. Ndax benn passé man gisewu ma ko woon nii.
Man mosuma ko gis.
Nit da ngay daw, gis nga mag, yow yaay defar sa kër, sa doom bu amul kilifa, yow miy mag nekk seen yaay, yow yaay am kilifa boo xam ne que ni parfois sa doom sax dina dëgg, yow nga gàggante ko. Mais non non, doo ko def. Ah nekk ndax ay sagar yoo xam ne que ni yow tôt ou tard doo ko yóbbaale tey sa sooy dee. Ay xaalis, ay or nii, loolu dëkk bi àdduna ni yëpp looloo moo tax nit ñi di liggéey. Mais tamit kuy dee du ko yóbbaale, warul tax ngay jaay sa ngor, parce que ak lépp lu mënti xew ci àdduna. Miss Ndiaye nag moom waroon na xaar lii de, parce que Aïssa Rasoul mii kii mu jël teg ko ci wetam du como. Aïssa Rasoul kii mu jël teg ko ci wetam du como.
Aysa nandite la, Aysa ci kër gujje la la juddoo.
Ba pare Aïssa Rasoul Aïssa Rasoul Ba pare Aïssa Rasoul dafa topp ci tànku Njole Taal, parce que tey jii nii bu xew mi jotee, Aziz Ndiaye dafa taxaw ci digg nit ñi, tagg Miss bay jooy.
Fa la yaroo, fa la màggee.
Moom loolu noonu ci la roy, yaa ngi dégg, loolu noonu moo koy yee ba tax li mu waroon def mu def ko. Est-ce que comprendre ngeen? Tagg boobu noonu ñu ko taggoon ci digg nit ñi ba muy jooy, tagg boobu noonu moom lay ramper instant bi, moom lay liggéey pour am la même chose. Kii doful, lu mu def moo ko tey. Bu ñu jógee naan xale bi lii dafa yaru, du wax, du def lii, gis nga ñi ay miikar lañ, lañu xam sax seen yaay yi xamuñu ko, ay miikar lañ. Man nag moom maa ngi ak Miss, dama d'accord ak Miss, fu lay tuutalee bu fa dem, fu lay sawaree, fu lay sewalee bul fa dem. Te tamit ñaata ñaata nit ñoo fi ñoom lañ fi takkal wujju te demuñu seen ay xew, nañ bàyyi Miss wala moom moo siiw rek. Man maa ngi nii, man moom comme sama jëkkër moom bis boo ma dee takkal ñaareel pareel, ndax damay bàyyi ba ngay ngénte, jour ba ngay ngénte laay dem katt nday ngénte la, sotti la nday asib nga dee, wala ma dem kaso rek. Tuuru nday loolu.
Ah nga damm bëq, da ngay fëq baas ba ngay
Baas ba laay fëkk ndayam. Xaa xaw a gis nga Miss du kooba maire bi noonu ma ko mun taxaw foofu naan waaw yaa mujjee ñëw, yaa gën a neexle, yaa mujjee ñëw, yaa gën a neexle. Maire bi laay fekk fi mu nekk ma dëgg ndayam.
Yow da nga réew yow. Féegalal jox kii ku ko takk yaa ngi ci erreur.